Xaaj xaajaat bi mënuñu ko daj. Lu El Hadj Malick daj ci loxoy Sénégalais yi, xaaj xaajaat bi mënuñu ko daj. Li nga xam ni moom it la Limaamu Laay daj ci kaw Sénégalais yi, doomu aadama mënu ko daj. Donc ñun bu ñu nekkee it nekk ay xeexkat yu ndaw, yu ndaw laay wax, yu ndaw a ndaw, c'est normal ñu nekk ci yoonu dëgg daj. Ku newul ci yoonu dëgg du daj dara, du ko daj, parce que yoonu naafeq, yoonu lëndëm, yoonu bon moom say morom rek nga fay fekk, ngeen di ànd di zembre, di suus, di bégee. Kenn du la noonoo parce que yow ak ñoom a yem. Picc picc bu lakk taat ngeen, ngeen di bëgg ay morom ngeen di soxla. Waaye yoonu dëgg boo ciy dox, Yàlla day mel ni dalay yabal yi noon, yabal la ñu bon, yabal la ñu soxor, yabal la ñu iñaan, ñoo xam ne dañ ne mukk doo dem, doo dem mukk, doo dem mukk. Loolu mooy yoon bu baax. Yoon bu baax mosul yomb, mais boo xamee mission bi nga nekk rek, da ngay góorgóorlu nekk ci li nga nekk, te xam ne mbir yi dina ala kulli haal, suñu Borom moo lay sàmmal boppam. Ala kulli haal di nga am ndam ci seen kaw, te ndam li mooy na Sénégal am ndam. Encore une fois, comme ni ñuy wax naa ko chaque semaine, bu ñëwee benn kàcc, bu ñëwee wala benn lu dul dëgg bu ñëwee, ñu jël ko bugg ko manipuler Sénégalais yi, leeral nañ la leen ko. Te boo leen seetloo tey, journaux yu génn yëpp dañ ma ko yónnee, amul benn journal bu ma weddi. Journaux yëpp dañoo valider li ma wax. Journaux yëpp yu nekk Sénégal yu génn tey ci li nga xam ne moom mooy ay jëli Macky Sall, ay déportation, ay na génn fële, na génn Maroc, yëpp dara du ci dëgg. Te loolu leeral naa ko tey. Journaux yëpp tey à l'unanimité, gis ngeen journaux, yéen ñi nekk Sénégal, yéen ñi nekk ci internet bi, gis ngeen les journaux d'aujourd'hui, amul benn journal bu ma weddi wala bu dindi. Te journaux yooyu ñoo waxoon ne ba mu ñëwee leeralal journaux yooyu yëpp, après ils ont eu l'information. Kon loolu yëpp, information yi fi jot a jaar semaine bi yëpp kàcc la, lépp lépp kàcc la, benn validé wu ci semaine bi yëpp nag, du lundi ba tey la vendredi, dara du dëgg, lépp fen la. Te tey journaux yëpp à l'unanimité, ñu bëri ñoo ma ko yónnee ne ma: Mollah, li nga doon wax lépp mi ngi nii. Journaux ya waxoon di manipuler, ba nga génnee leeral, ba ñu fenee suba yow nga leeral ko ngoon. Donc ñoom à l'unanimité, ñoom ñëpp wone ni li may wax mooy dëgg. Te noonu lañ ko nar a jàppee ba yomal xiyaam. Man ak ñoom, saa yu lu dëgg dara lu dëgg génnee dinaa génn, parce que ëpp ñu ma information. Bu dee information ci réew mi rek, ëpp ñu ma ko. Ndax Yàlla seede na tey jii ba ma xëddee, moment bu may xëdd, maa ngi wax ak waa Trésor public. Moment bu may xëdd, man nekk ci 5 heures du matin, Sénégal nekk ci 10 heures, maa ngi wax ak quelques éléments ci biir fi nga xam ni mooy Trésor public. Donc lu ma bëgg a xam, mun naa ko xam Sénégal fii. Am naa connexion yi, yàgg naa ci xeex bi, xam naa nit yi, mun naa wax ak ñoom ba pare am na lu may représenter tamit ci réew mi. Donc ku ma fi fëgg sa bureau wala jël sa téléphone, mun naa xam te mun naa xool le contraire. Xam naa fa may dem woote fa pour xool say wax dëgg la wala du dëgg. Loolu moom am naa ko. Donc information moom, bu ma déggee dara, damay dem ca kañ ko jox, kañ wax ci boppam direct, muy information bi nga xam ni kii génne na ko, muy Amadou Ba bu Pastef. Ba ma ko déggee rek, ma gis internet bi ñuy wone ki nga xam ni mooy Gabriel Kane, naan Gabriel Kane. Gabriel Kane laa woo direct, ne ko yow, yónnee ko affaire yi, ne ko lii, mu ne man mii. Ma ne ko ah, moo ma jaaxal, parce que yow mosoo dëkk Point E, te man Musuma yëg ni am nga fa terrain. Mu ne ma déglul bu baax. Mu dégloo, ma ne ko lii gars yi ñoo ko wax. Léegi bu dul dëgg, demal porter plainte. Mu woo sama kanam Ciré Clédor Ly. Ciré Clédor Ly na ko ñii di wax ni du ñu waa Pastef, du ñuy leader Pastef, jiitewuñ Pastef, ay nit lay nekk ci internet yoo xam ni dañuy imaginer di wax. Donc vraiment dem ci internet bi jël ko di yóbbu ay brigade cybercriminalité di leen topp ak maa ngi dégg cyber di leen topp ak yooyu amul benn njëriñ. Bàyyil gone yi ñuy wax lu ñuy wax, lu ñuy wax xëyul gontul si ñuy wax dëgërul benn du def sax seconde. Bàyyi leen ñu nekk ci, bul topp kenn ci réseau yi. Bu fekkee ab leader Amadou bu mu koy wax, Amadou sax la bu mu koy wax, waxul tur, waxul sant, te daf Amadou lu mu wax dafa leer, def ne journaliste chroniqueur. Yow doo journaliste, doo chroniqueur. Donc ku la ku ne yow la rek ay day déliré. Ma dégg lu leer nañ, ma ne ko ok, d'accord, amul benn problème. Ma ne ko yow kan lay wax? Ba ma defee samay recherche, dañ ma xamal ni Aïssatou Diop Fall lay wax. Te ka bi kooku di ko wax di wax Gabriel Kane ne ko Aïssatou Diop Fall la, sama kanam la, parce que ma war ne Aïssatou Diop Fall lay faire allusion. Gabriel Kane jël téléphone am woo Aïssatou Diop Fall, parce que mën na wax ak Aïssatou Diop Fall, woo Aïssatou Diop Fall. Bu mu woowee Aïssatou Diop Fall, Aïssatou Diop Fall ci boppam weddi loolu, te def na, dem na defi émission am, wax yàq na ko fa nu mel ni xame ne ko waxoo dëgg, da ngay fen, te man loolu moo ko amoon mérite naa ko ñoom def yàq na ko lu mel ni xame quoi, mi nga ca émission am. Donc loolu c'est réglé. Man du ma gérer ay problème mu jàmbur. Donc man la may conseiller frère bi muy Amadou Ba, conseillé naa ko ne ko loo leen mënul wax mu yegg, bu leen ko wax. Da ngeen di semer le doute, di décrédibiliser seen bopp, di gën a jaxase seeni nit, di may possibilité seeni noon ñu jàpp seen nit toroxal ko. Parce que booy wax lu yeggul, say nit bu ko yeggali bugg a wax li nga waxut, ñu ngi tooñ doomu jàmbur, te ñooñu mun nañ porter plainte. Ñooñu bu ñu leen porter plainte, parce que yow yaa leen wax loolu yeggul, ñoom ñu dem yokk ci sa phrase yeggul, ñu yokk ci. Tey jii bu Gabriel Kane jógoon porter plainte, ñu bind Gabriel Kane, ñu yóbbu leen cybercriminalité, da ngay mettre mal à l'aise la justice, mettre mal à l'aise ñeneen ak ñeneen ñeneen, parce que justice dina woon foofu, ñooñu dinañ génn ne porter nañ plainte ñii, ñii ñooñu diffamé, porter nañ leen plainte, justice musu leen woo. Donc yaa ngi mettre mal à l'aise la justice. Bu fekkee justice woo ne leen tamit, dina indil problème, yaa ngi mettre mal à l'aise ñooñu. Te pourtant la ngay wax munoon na leer, boo ko mënul wax nga noppi. Wax day yegg wala mu bañ a jóg. Mais de nee nañ lii, nee nañ laa yu kenn xamul yooyu. Communication, ku xam communication du ko def. Semer le doute, dem sa yoon, loolu du xam-xam. Te saa yuñ ko defee ma génn wax leen. Bu kii nga xam ni moom mooy Fadilou Keita génnee naan am na ñuy ñëw fii di làqatu di ñu fay xaalis bu lu ñu ameel après nangam nangam nangam, dama ko ne doo justice. C'est pas à toi ngay encaisser xaalisu Sénégal ñi ko ameel, nga koy encaisser en tant que directeur CDC di nëbb seen tur yi. Un assassin, un détourneur de deniers publics, sàcc alalu Sénégal. Loolu alalu Sénégal la, du sa alalu baay, du sa alalu ndey. Donc buñ ko sàccee di ko delloo, puis justice lañ koy delloo, du yow lañ ko war a delloo. Te buñ ko waree delloo justice, ñun sénégalais dañoo war a yëg, parce que ñun lañ sàcc sañ alal, du sa alalu baay, du sa alalu yaay. Nii laa ko conseillé, mu dégg ko, àdduna yëpp dégg ko, mu xam ko. Te yaakaar naa ne depuis boobu la Fadilou gën fi génn nan ay kii fay na ma, kee fay na ma, kee am na diw fay na ma, diw na, duñu wax ay tur. Loolu du yëfu cër. Da ngeen di respecter sénégalais yi, ëpp leen nit yi xam-xam, gënu leen ñu xeex, ëpp leen ñu vision, ëpp leen ñu ay gis-gis. Dañ leen a jiital, mais ne veut pas dire que yéen ñu ëpp xam-xam wala yéen ñu moom. Soyez digne ak ñun. Ñun loolu la ñuy liggéey ci yéen, jox leen ñu cër. Boo leen ñu bëggee wane ni rek yéen ñun tekkiwuñu dara, dinañ leen wan ni ak ñoo tekki dara. Donc ba ma ko waxee Fadilou, langage de vérité boobu lañ gëj a wax ci loolu. Donc noonu laa koy waxee keneen ki génn yor discours ba ki nga xam ni mooy Birame Souleye di sama nit, waxee benn wax ji, sama ndey du jur tel, sama ndey du jur laa ko ne sa ndey du moom mooy choisir ku muy jur. Amul benn ndey bu choisir ku muy jur.
Amul benn ndey bu choisir Yàlla, man maay choisir jur jigéen, wala maay choisir jur góor, wala man maay choisir jur góor jigéen, wala man maay choisir jur ku am doole, wala ku yooyu. Loolu Yàlla la. Sama ndey du jur, day mel ni sa ndey, moom mooy Yàlla, mooy choisir. Suñu maam Mariam sax n'a pas choisi. Et pourtant am na doom joo xam ni amul baay, kenn xamu ko. La Vierge lañ koy wooyee, xamul góor. Moom mooy ndeyu Yeesu Krista, macha Allah. Et pourtant kenn du choisir kan lay jur. Nit dina jur, mu jur bandi, jur wëliw, jur sàcc, jur caga, jur nanga, loolu Yàlla la. Donc yooyu du wax, parce que dañuy def ay erreurs yu bari ci seen communication. Munuñu, ñu ci bari munuñu communiquer, parce que communiquer, c'est pas du ku nekk koy mën. Donc noonu la ñuy ànd ak ñoom di leen corriger ci seeni faute. Duñu ànd ak ñoom ci seeni fen, duñu ànd ak ñoom ci seeni luubal, duñu ànd ak ñoom ci suñu duñu wax dëgg. Ñu ma ci mën a wax ci suuf, dinaa leen wax ci suuf. Ñu ma ci mën a wax ci kaw, dinaa leen wax ci kaw, parce que bëri naa ci ay xarit, bëri naa ci ñoo xam ne ànd naa ak ñoom xeex. Donc mbiri noonu la demee. Bu ñu génnee ndi wax Macky Sall dañ koy déporter, dañ ko dul déporter, nee naa leen loolu du jamono jii. Jamono jii ñu toll nii du xeexu Sonko, du xeexu Jomaay ci déporter ay Macky Sall pour atte ko. Xanaa balaa ngaa atte Macky Sall, haute cour de justice bi commencé. Yow déjà haute cour de justice bi buñ ko tegee ba léegi commencé gul, atteegu fi benn ministre. Ministre yépp a ngi dox seeni soxla. Ñu détourné alal gi, ñiñ fi jàppagum du ñuy ministre. Ñi yoroon foofu noonu jàppaguñ ay vrai vrai bopp yoo xam ni dañ leen joxoon ñu yor état bi, te ñooñu haute cour de justice lañ dem. Comme haute cour de justice commencé wul sax di àtte ñiy wax waxi Macky Sall, ma ne ko sama gars yi day, muy Sonko muy Jomaay, seen xel nekkagul ci li nga xam ne mooy ay atte, ay woo Sonko, ay jom Macky Sall di ko atte ak yooyu. Yooyu nekkul ci seen bopp fu nekk nii. Am nañ leneen lu ñu tàllalu loolu. Bu fekkee ni benn site moo génn wax ni dañuy dem jëli Macky Sall, Seneweb waxu ko, daf ko leeral. Seneweb dafa jël li nga xam ne mooy benn site bu wax, benn site na site bi waxee noonu la yeneen site, beneen site yu gën a crédible génn dem ba ci au niveau du palais royal au Maroc, génn information yi wane ni site boobu dañuy fen, waxuñu dëgg, te site boobu revenir atuñ ci seeni wax. Benn site kese la. Sénégal nag mun nga ubbi fii nii, man Mollah Morgun mun naa ubbi site léegi, www.xibaaryutàngjër.com, di ci wax lu ma neex. Bu ma génnee ne Macky Sall ginnaaw suba dañ koy fees, dañ koy rendi, ginnaawaati suba lay ñëw ci kii ba, di nga gis ñëpp jël ko def ko ci internet bi, di ratatati, di ratatati matin, midi, soir, te xamuñu crédibilité site boobu, mënuñu la ci wax dara. Loolu du xaaj du jeex, du xaaj du jeex. Donc balaa ngaa wax ay indi président, ay di ko atte ci haute cour, nga wax déjà haute cour de justice bii ak ñan ñoo war a taxaw, te ba léegi taxawagul. Amnistie bii ba léegi toogaguñ teg ko ba naan dañ koy voter partiellement wala intégralement. Donc ku lijjantigul lu nekk sa buntu kër wala sa biir kër, munoo lijjanti li ne lu la sori. Boobaa buñ ci tollee di ngeen comprendre. Mais site boobu na ma waxee fen, noonu la Confidence Afrique génn dë fen loo ko ne ko waxoo dëgg. Et pourtant am na naafeq yu ko gis, am na ñu ko gisul, mais am na ñu ko gis te ñimewuñu, nanguwuñu dëgg bi, parce que peut-être dëgg bi arrangé wu leen. Sénégal nag bul wax parce que da ngay calculer lu nit yi bëgg dégg, da ngay wax liy dëgg, parce que nit yi dafa am yoo xam ni ku ci nekk ak li ngay bëgg dégg. Am na ñoo xam ni ñoom dëgg bi na leen arrangé rek, bu leen arrangé wul duñ ko dégg, dañuy fàtt seeni nopp. Loolu mi ngi fees dell Sénégal, ay millions wu lañ. Am na doomu aadama yoo xam ni dëgg bu leen arrangé moo leen ñor, bu leen arrangé wul dañ koy gëmm. Mais Confidentiel Afrique wax na ko: l'ancien président Macky Sall n'a reçu aucune notification du cabinet royal chérifien. Avant mu ko wax sax wax naa ko. Tey journaux sénégalais yépp génn nañ, Wax ni Macky Sall n'a reçu aucune notification du cabinet royal chérifien. Amul benn notification de sortie du territoire bu am, amul, c'est pas vrai. Donc site boobu waxoon, fenloo nañ ko, ñëpp fenloo nañ ko ci àdduna. Jeune Afrique, ñëpp fenloo nañ ko, waxul dëgg. Te ñu ko ëpp information, te site boobu kenn mënul xam crédibilité am. Dakar gi .net multiplié par benqal multiplié par bisaab bu taxaw wax lu muy wax, dof yi jël ŋàbb dem yóbbu ne moo am nañ morceau, moom lañ di ko partagé, di yëy, di yëy yax, fekk yëyuñu yàpp, yax lañ ne. Lii mooy Sénégal, dëkk bu neex a manipuler, dëkk bu neex a foowee, dëkk boo xam ni loo fa amul yow la neexul, dëkk boo xam ni caapa yaasin, dëkk boo xam ni vraiment du dëkk boo xam ni système bi nuñ ko façonné wala nit yi nuñ leen façonné, vraiment mun nañ jàpp ay information di ko xoola ko xoolaat, di ko lëñ bët, di ko li saxaar, di ko nangam ak nangam. Boo leen waxee lii la rek, loolu la. Tant que leneen ñëwul, loolu la ñuy jàpp. Tant que leneen ñëwul, loolu la ñuy jàpp. Man gëm naa ni bu fekkoon jamonoy prophète Sénégal am na, Yàlla dina fi yónnee benn prophète. Man gëm naa ni jamonoy prophétie bu amoon nii, Yàlla dina fi yónnee benn prophète pour mu sauver ce pays là. Parce que lépp lu ñëw ñu gëm ko, lépp lu ñëw ñu jàpp ko, duñ ci xel ñaar, duñ lépp. Rawatina nag lu génnee ci benn journal, ñu ne journaliste bi moo ko wax, wala média bi moo ko wax, wala télé bi moo ko wax, comme si télé bi moom mooy kaamil, comme si rajo bi mooy alxuraan. Télé bi moo ko wax. Foo jëlee fa? Télé bi moo ko wax. Dama ko lire journal, dama ko nangam. Kon xam nga ni ñooñu lépp lu ñu gis foofu, pour ñoom ay yàlla ñoo nekk ci ginnaaw journal yi di wax, yàlla ñoo nekk ci ginnaaw télé yi di wax. Te ñu nekk ci télé yi ni ñoom lañ mel. Am nay fenkat, am nay waxkat, am da lépp fa. Télé kese la, ay nit ñoo fay dem. Mais noonu lañ leen weddee. Confidentiel Afrique bi nga xam ne journal bu ñëpp xam ne bu crédible. Tey yi nga gis, doog nga doog a gis journaux yëpp ne oui, c'est vrai, l'ancien président Macky Sall n'a reçu aucune notification du cabinet royal chérifien, que c'est vrai, c'est faux, c'est pas vrai. Ka waxoon noonu fen noonu foowee gaa ya daw, déggatoo ko fen. Et pourtant bokk awma benn journal. Et pourtant avant tey ñii kii di fen, ñeneen ñi di ko weddi ba dëkk bi yëpp à l'unanimité nangu ni du dëkk. Fekk na man moo laa wax naa ak ñoom. Man loolu rek laa mën. Nee naa fu journaliste yi di amee information, mun naa ko fa amee. Ay nit kese lañ, dañuy yëkk seen téléphone di woote, di recouper. Noonu laa koy defee man. Xam naa yoon bi ñuy jaar. Noonu laay woowee, di recouper, di dajale. Nuñ koy xamee laa koy xamee. Te man wutuma ci dërëm, ñoom dañuy wut xaalis. Mun nañ xam dëgg ci sax yokk ci, ngeen ko ngantal pour mu extraordinaire, pour yow nga jënd seen journal. Man dëgg bi duma ci yokk, duma ci wàññi. Dama lay wax bu woo kongu dem sama yoon, parce que j'y gagne rien, rien, rien. Jaayuma journal, wutuma télé bu ay followers di pour am ay followers, ubbiwuma site pour mu am ay followers. Ñoom buñ ko yoree, journalistes yi de danañ ci yokk ay duul ba doon duul journaliste pour mun la jaay, pour mun am ay followers, pour mun a am j'aime, pour mun a am like, et cetera, et cetera. Dañ ciy liggéey. Donc il faut ñu jël marchandise bu xam nu ñu koy yokkee pour mun koo jaay. Man nekkuma ci monde boobu. Donc man dama leen di wax xàq bi la, xàq bu dëgg bi, dem sama yoon. Te fu ma tëdd na la, parce que damay xam ni ak nu mu yàgg-yàgg sama wax ji mooy mujj, parce que xam naa fa ma ko jëlee. Donc malheureusement noonu la Sénégal di doxe, bëri ay manipulateurs. Saa yu ñu yeewoo manipulation, saa yu ñu yeewoo am ñoo xam ne xaw ma ban intérêt lañ ci am, manipuler rek lañu nekkee. Mais comme ni ma leen ko waxee, dénk naa leen sama bopp, lépp lu leen nar a réeralal, même bu ma ko yëgul, daaw leen bind ma ne ma Mollah kaay leeralal ñu fii, ñu leeralal la. Ma jóg léegi jël sama circuit, dugg woote, dugg génn, génn, génn leen information ne lii moo ci am. Bu dee dëgg la ñu wax, ma ne dëgg la, bu dul dëgg ma ne dañ cee yokk. Loolu kese laa ci xam. Bu weesoo loolu, tey sànq ñu bind, dama leen di expliquer un peu sax par rapport ak ki may nar a wax, muy Pape Mada Ndour. Muy Pape Mada, muy Cheikh Omar, muy Jomaay, et cetera, et cetera.
Ay nit la yoo xam ni bu ma leen di xam, c'était le désert, il y avait rien, absolument rien du tout. Kenn ci ñoom buñ la waxoon ni di nga doon dara ci réew mi bañ lay tudd ci jamono ju ma leen xamee ñoom, dañ naan la du dëgg, waxoo dëgg. Ci jamono ju may xam Jomaay, bu ma ko ne woon joo yow di nga mës a doon président, danaan ma dangay kàcc, waxoo dëgg, parce que amul lenn luy nuru ci àddunaam lu ko Yàlla di won ni yow di nga fi doon dara. Ca ba may xam Cheikh Omar, bu ma ko waxoon ni yow de mun nga àdduna dina dem ba ñu xam la, danaan ma dangay kàcc, waxoo dëgg. Muy Pape Mada pare ñii ba ma leen di xam ñu ci bari. Jomaay maa ngi ko xam 2015, 2015, 2016, mu nekk impôt domaine. Moom moo ko waxal boppam. Damay déggante ak moo laa di woo téléphone des fois ma nangam ak nangam, ci lañ xamante. Boobu ñoom ñi ngi nekk ci massification, wut ay nit pour Pastef. Vraiment, il se déplaçait di ma seet si. Des fois mu woo ma téléphone bu wàccee, des fois bu wàccee taal otoom ñëw sama gàlle. Bu ñëwee premier jour la ñëw, mu fekk ma, ma ne ko wàcc koppe koppe, mu dawal ba koppe usine benn tali, ma ñëw jël si ko ci arrêt bi, ci car rapide yi. Moo ko ñëwee jël si, dugg ci oto bi, ñu dem buntu gàlle Siré, foofu lañ gaare, Siré Molojo Njaay, ñu gaare. Bu ñu gaaree dugg gàlle Siré, néegu Siré, di naan ataaya, waxtaan, di kaf, di ree. Heure timis bu jotee mu jóg dem jàpp ba set. Maa fa ne woon yéefar bi, du ma jóg julli. Bu ko defee moom Siré jóg, ay papa Siré ñoom ñëpp ñu julli nicement, mu ñëwaat ñu toog naan ataaya, fa lay nekk ba guddi ñu dem. Donc c'est quelqu'un qui m'a, comme ni ma ko yàgg waxee, qui m'a fréquenté. Mu xam ma, ma xam ko sincèrement, ñu sekk lu bari. Kon kooku mënuma ko fay. Ku ma yàgg bëgg la, te mbëggeelam nëbbu ko, wax na ko ba ñu ne jeudi bu mu defee interview ba ñu war a def élection yi dimanche ba, kenn laaju ko ci man bu muy wax ci musique ay gaynoo xaritoo di ko woo naan ko moolaa lii ñu kaf reetaan, yooyu yëpp moom moo ko wax pour rek pour def ma clin d'œil, won ni kii xam naa ko, sama doomu ndey la, dund nañ. Te loolu yëpp lu dëggu la. Bay message am ñi ngi fii mayor ba léegi. Sincèrement, nit gënu ko, parce que xam naa nit bu may wax. Nit gënul Jomaay. Nit ku sell la, nit ku set la, nit ku baax la. Xolam dara new ci, dara new ci xolam. Lii man ak moom ñooy waxtaan, lii man ak moom ñoo nekk di waxtaan. Ñuy le Jomaay, Jomaay Fay, Jomaay Fay bu Sonko laa def, parce que Sonko lii ñun man ak moom, gis nga lii ay gaayinoo la, ay message la man ak moom. Donc voilà, seen président tey. Mollah, j'adore la pédagogie artistique avec laquelle tu rends les choses accessibles. Message soxlawul montrer quoi, kii rek laay def. Yaa ngi dégg Mollah, j'adore la pédagogie artistique avec laquelle tu rends les choses accessibles. C'est un ami avec qui on a cheminé ensemble. Ma koy wax jo demal seeti kii, xaaral ma woo kii, demal seeti kee. Jël sama téléphone woo Fou Malade ne ko demal gisi Y'en a marre, demal nga gis Y'en a marre, demal toog ak ñoom, demal waxtaan ak ñoom, demal nii, demal naa. Ma koy directionné, muy def même chose, muy déplacé wu di dem. Waaw, bu mu njëkkee dem, bu mu woowee Malal, Malal jox ko rendez-vous, mu dem. Bu mu demee moom gisul Malal, mu ñëw woo ma Ne ma waaye dem naa fa, Malal déplacé na ma, ma dem fa, gisuma ko, nangam nangam. Ma ne ko amul problème, dinaa wax ak moom, et cetera, et cetera. Donc kooku man sama nit la, Yàlla moo ko def. Mu ne nit koo xam ni fàttewul démb it. Foofu rek laay mun a yem. Bu dee Pape Mada mii, Pape Mada Ndour, comme nu ma leen ko waxee, bu ma ko xamee ba suñ jonn Yàlla tey, def na plus de 20 ans. Parce que man ba may xam Pape Mada Ndour, ñi ci bari ci ñoom, lu tax ma wax leen nag, ay soit ay rappeur lañ, soit dañuy, ñii ma wax ni yëpp nag dañoo nekkoon ci hip hop bi. Loolu moo tax ma gën leen xam. Cheikh Omar Diagne ci hip hop bi la newoon, lu Sénégalais yu bari xamul. Cheikh Omar Diagne ci hip hop bi la nekkoon, comme nu ma ci nekkee, nekk ci à 200 %, bëgg hip hop, di ko déglu, muy life am Cheikh Omar. Donc hip hop ñu ci bari moo ñu boole. Jomaay pareil, bañ ko laajee sax daf ne ah, ba muy jënd CD ba, ma ne ko 3000 la, mu jox ma 5000, ma ne ko dama koy wecci, mu ne ma noo jël. Ma ne ko lu tax baa ma wecc la? Mu ne ma déedéet, man moo laa dama lay pirater depuis ma nekkee université. Loo def ma pirater, loo def ma pirater, dama la doon déglu te fayuma la. Donc tey ça fait plaisir. Ma redevabilité boobu dama la ko war a def. Te nu mu ko waxee noonu, c'est vrai, noonu loolu la amee interview boobu. Te loolu bu ma koy jaay CD bi, noonu la ma waxee woon, dama jëlal 2000 boobu te dama laa amel redevabilité de ci par rapport ak yow li nga accompagner boobu 7TV la, li nga accompagner ci sama vie. Parce que Diomaye rap, te boobu dañ doon waxtaan, rap rek moo ko intéressé ak reggae. Ñetti ñi ñëpp loolu lañ doon déglu: Cheikh Omar Diagne, Diomaye, Pape Mada Ndour, rap, reggae. Xam ko nag, maîtriser ko ci ñu ngeen xamul. Même Cheikh Omar Diagne, hip hop moo ñu boole. Moo tax boo gisee Cheikh Omar Diagne, ñu ko wër ñëpp ay rappeur lañ. C'est pas pour rien. Bu leen foog ne affaire yi seen dafa ñëw rek doon déedéet. Nu Cheikh Omar Diagne nu mu mel ak Karim, Karim affaire rap la. Ni Cheikh Omar Diagne mel ak man, affaire rap la. Ni ma mel ak Pape Mada, affaire rap la. Rap moo ñu boole. Ni ma mel ak Jomaay, affaire rap la. Moo tax Jomaay, quand il expliquait, il expliquait mon album Fondamental. L'interview est là, mun naa ko génne léegi tagalaat ko. Yéen ñëpp seetaan ngeen ko. Yéen sax yéen a ko doon dagg di ma ko yónneewaat ci internet bi partout. Amul ko ko seetaanu Sénégal. Muy wax ci album Fondamental. On s'échangeait des CD. Album bi CD la. Après def na ma defal ma ko ci clé, ma dem jënd clé defal ko ci. Mu wàcc, il s'est déplacé, ñëw seet si ma, ñu toog waxtaan, teg ataaya nag, ma jox ko CD bi, ma jox ko clé bi. Mu ne ma bu ma demee impôt, moom laay dugal sama bureau di mun a déglu. Te foo ko fekkoon impôt, sama album boobu la doon déglu. Du ko demoon bu maîtriser l'album Fondamental. Donc ay nit la yoo xam ni hip hop moo ñu boole. Hip hop, muy Cheikh Omar Diagne, muy Jomaay. Mu ne woon booy jafe ngarab, jafe ngarab posi. Ñu nekk ci rap bi xam nañ luy jafe ngarab posi. Benn groupe séeréer la woon bu Njaga Ñaaw, jafe ngarab posi. Mu nekkoon seen booy, Jomaay ne woon seen booy, ne woon seen fan, bëgg hip hop ba rakk ñooñu. Rakk ñooñu bu ñu ñëwee, Jomaay moo leen doon manager ba bëggoon leen génneel album. Saa yu ñëwee na ma waaye sama booy yi, sama booy yi, ma koy découragé loo naan ko waaye booy xamuñ dara, booy yi xamuñ dara, muy reetaan ma booy xamuñ tus, booy lu ñu nang. Donc loolu di tooñante. Last Cri bu ñëwee, waa Last Cri, sama Last Cri, ma ne ko waaye booy Jo ras Jo laa ko doon wooyee, Jo, Jo Last Cri, Jo, Jo comme gayen, Jo sama Jo la, sama Jo mooy sama nigga la. Jo, mais Jo, ñun suñu mbedd mi ñun dañuy waxante Jo, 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 Jo du Jomaay, Jo mooy sama gayen, sama nigga, sama brother. Ñu nekk ci mbedd mi xam nañ luy Jo, ñu nekk ci hip hop bi dama xam nañ luy Jo. Sama Jo la, sa Jo mooy sa best friend. Non, Jo laa ko doon wooye Jo, mais Jo comme allusion à Jomaay. Jo ñi xamuñ dara, Jo noonu ñi naa Jo nangam nangam, ñu tooñ yow, yow da nga mun a clash yow nangam nangam. Donc ay gaayen lañ, Yàlla moo ko def. Pape Mada boobu mi ngi université, nekk ci rap bi, di yëngu ci rap bi. Bu ñu toogee ba guddi dañ doon ñëw studio. Boobu ñu ngi yore def dara studio, mi ngi nekk Unité 10, après camp sapeur pompier. Man, Gaston, Cëf, ñu ubbi Def Dara studio. Ma nekk directeur artistique studio bi. Pape Mada di déplacé wu, ñu amoon groupe, ñoom jóge université, guddi gi yëpp fa lañ toog di naan attaaya. Li ma lay wax yàgg na, di naan attaaya, ñoom ñuy enregistré. Noonu laa xamee Pape Mada, ñu nekk ay gayen. Donc rap lañ xamante, enregistrement studio lañ xamante, fu dara dul dara, ñoom ñu nekk étudiant, ñu teg ataaya bi, waxtaan ba fajar, di enregistré, di teg lii baaxul, lii nangam ak nangam. Donc ñi ma leen di wax ni ci hip hop lañ xamante, nekk ay gayen. Ñoom Cëf, ñoom ñëpp, Gaston, Cëf, man, Pape Mada, ñoom kii, waa kii, waa lu ñu tudd, benn groupe université bi, Falkaas, ay Falkaas, ay affaire yooyu. Ñu toog teg zëm, waxtaan, lekk suñu gerte kemb. Xamuñu noonu àdduna dina dox sax ba tey ji Mollah di wax nii, nit yi xam ko. Pape Mada nekk palais, Diomaye nekk palais, Cheikh Omar nekk palais. Donc loolu man dama ci am fierté man. Mais sama gars yi ma doon toogal, naan attaaya, yéey gerte, waxtaan ci hip hop, partage ay CD, ay clé, ñoom ñëpp a ngi palais. Diomaye léegi mi ngi palais, yooyu Cheikh Omar mi ngi palais, léegi Pape Mada mi ngi palais. Mais ñooñu samay nitu démb ak bërki démb lañ, te dama leen xam carrément avant dara di xew. Dama leen xam parce que nit yi boo koy xam foofu yàgg na, benn xeetu yàgg boo xam ne ñooñu xam naa seen personnalité. Donc kon ñooñu fu ma fekkee ñu leen di wax te seetlu ma leen, mooy damaa soxor. Fu ma fekkee ñu leen di waxal te seedewu ma, mooy dama soxor, parce que man xam naa ñi. Noonu laa xamanteeg ñoom. Jomaay ak Pape Mada it ñi jàng, nekk université, jóge fa dem ENA. Kii pare dem diplomatie, Pape Mada dem diplomatie, Jomaay dem fiscalité. Sonko leen magoon, bokkuñu université parce que Sonko moom Saint-Louis la jógee, moo leen jiitu woon. Pour muy clair, nii la mbir yi demee. Ma dem Espagne en 2010, Pape Mada ñu affecté ko, muy nekk ministre des Affaires étrangères, ñu affecté ko Espagne. Lépp luy këyit, Pape Mada moo ma ko régleel. Sama premier carte de résident permanent Espagne, Pape Mada Ndour bi ngeen gis ni moo ma ko régleel. Këyit yépp A ba Z, déplacé wu ma, déplacé wu ma. Valencia laa toog, mu nekk dans la capitale madrilène, Madrid. Ma woo ko, Pape Mada moo ma réglé tous les papiers, déplacé wu, dugalal ma ko ci ay këyit, indil yoon. Te 2010 laa la wax, 2010, 2010. Comme premier këyit bi ma yor Espagne, Pape Mada Ndour mii moom moo géré lépp li nga xam ni, parce que sénégalais la. Donc lépp lu ma waroon régler ci ambassade Sénégal bi, lu këyit yi ma doon laaj ci ambassade Sénégal bi yépp, Pape Mada moo ma ko géreel, envoyé ma ko, déplacé wu, dugalal ma ko. Ma xam ko, xam soxnaam ci jàpp. 2010 laa lay wax, ñu ngi 2025, après 25 ans. N'est-ce pas? Ou après, non, après 15 ans, du moins après 15 ans. Moom ko ma xam ko, muy nit bu dal, nit bu oyof, nit bu yaatu, extraordinaire. Donc ñu après 15 ans ci tey, am na boo yoo xam boo ko génnee, te boobu Espagne laa lay wax. Donc sama këyit Espagne rek def na 15 ans, moins de rien, 15 ans. Bu ma amee këyit ba léegi Espagne, 15 ans def na ko, moins de rien, vite fait nii. Donc kooku dama ko xam. Mu jóge fa après dem Maroc, mu gars yi topp ko, Macky Sall woolu ko, moom ak Aïssata Tall Sall, gars yi bugg leen liquider, et cetera, et cetera. Ma ci déggante ak moom, ñi ci waxtaan, mu bokk na ci les premiers de Pastef, les premiers, très respectés. Lépp luy diplomatie Pastef, Lépp luy organisation diplomatique, Pape Mada moo ko gérer Pastef, parce que moo ko jàng, moo ko xam, moo ci am ay maîtrise am, moo ci am licence am, moo ci am lépp. Ba Covid bi Sonko waree dem gis Jomaay, lépp Pape Mada moo ko gérer, moo ko wax kañ ngay dugg, fan ngay génn, fu ngay toog, lépp. Donc loolu du tey. Kon ñooñu xamante nañ yàgg na, kon ñooñu sorente nañ ci lu bare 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 bare. Waxuma laa Jomaay nag bi nga xam ne ñoom ñoo newoon sax université bu Dakar. Bi nga xam ni Macky Sall moo war a gis, boobu jóge nañ kër ga, mu jox leen rendez-vous, mu jox leen rendez-vous fi nga xam ni moom mooy palais ba. Yéen ñëpp gis ngeen ko, Sonko la, Pape Mada ak Jomaay, keneen yokku leen, ñett yooyu, Sonko, Pape Mada ak Jomaay. Donc bu mu lépp lu jëm ci diplomatie, lépp lu jëm ci politique, lépp lu jëm ci ñëw daje, Pape Mada la ko ñoom Pastef musa jox. Ba mu desee ci li nga xam ni moom mooy prêter serment bi, de A à Z, Pape Mada moo ko organisé. Dem hôtel Azalaï ba mu jeex tàkk, toute cette organisation, Pape Mada moo ko organisé. Génnub Jomaay yor micro wax tout, Pape Mada moo koy organisé, moo koy organisé. Nekk koo xam ni kon kooku Sonko ak Jomaay respecté nañ ko, jox nañ ko cër, seen ànd yàgg na, du tey, ay atti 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 at bu dara dul dara. Jàppuñu woon ni sax dinañ mës a doon ay politiciens bay doon dara ci réew mi. Foo leen gis ñoo doon ànd, ñoo doon nekk, boobu amugul dara dara dara, kenn wëragu leen. Donc man ma xam ko, ku nekk nag ak lu ma séq ak yow. Sama gaayen lañ, mais man dama xam fu ma yem ak nit yi. Waaw, dama xam fu ma yem ak nit yi. Donc ay nit yoo xam dama leen fonk, respecté leen, ñu nekk ay nawle, yabante wuñu, sequñu lu bari, sequñu lépp, du lépp lañ seq. Waaw, ginnaaw net bi man ñu bari sequma ak ñoom ñu bari. Dama am fulla, am fayda, doo ma dégg mukk ci ay ñàkk fayda. Boo seetloo, bu weesoo live yi, gars yi di ma gis may kaas yuuxu, foo fan nga mus a dégg Mollah ci ay toj-toj, ci ay dajaloo, ci ay kii nangam, ci mu def lii, ki mu def lii? Doo ko gis, doo ko gis fenn. Au-delà des live, kenn ëpp ma fulla, kenn ëpp ma fayda. Doo romb ci àdduna dégg ne Mollah lañ yem fii, lañ def lii, moo def lii, moo na, doo ko dégg. Vie bu sereine laa am, vie bu sérieuse, bu raxul caaxaan, raxul foo, raxul kaf, raxul ree. Kenn yabuma, mayuma ko nit. Xam naa fu ma yem ak nit yi. Séquma kenn wax di saaga, séquma kenn nangam nangam. Beneen vie laa am qui n'a rien à voir. Benn Mollah bu ñëw taxaw kaas, waxal réewam, dem yoonam. Kooku boo dajeek moom ci mbedd mi, ñiy dajeek man ci mbedd mi, ils ont compris que ndekete Mollah buy live, ñu bari dañ ma koy wax sax, Mollah buy live bokkul ak Mollah bii nekk ci mbedd yi. Je sais faire la part des choses, personne, personnalité, personnage. Benn nit yabuma, benn doomu aadama yabuma. Mais Pape Mada nekk jàmbaar, ñu nekk ay gaayen, di waxtaan, di kaf, di fo, di re. Amul musuma soxla information jaar ci moom, musuma jox tarfatal ay ni information. Dama woor nii, ndogooguñu, ñi ngi ci 16h26. Billahi wallahi wa taalaahi, barke alquranul karim, musuma laaj Pape Mada information, musuma jox information. Man du ku nekk laay dugg, du nu ma neex laay duggee nit yi. Man maa am sama benn personnalité bu dëgër boo xam ni dama jàpp ni doomu aadama gënuma. Dama jàpp ni Yàlla ma Yàlla jéggal, day mel ni sax gars yi dañ naan kii est-ce que rëyul.
Dama am fulla ci sama bopp. Musuma, bu ma juddoo sama ndey ba léegi, musuma message Ousmane Sonko, musuma dox jëm ci moom, musuma koo gis mu taxaw ma dem nuyu ko. Te du maintes fois gis naa ko mu taxaw. Ñëw na maintes fois suñu manifestation yi ñuy organiser Obélisque ak ay feneen ak feneen. Musuma déplacé wu dem nuyu ko, musuma dem na ko man la Mollah. Junni doomu aadama yu ko xam, nekk best gaynam, nekk samay best gayn, musuma leen ne wax leen paas leen ma Sonko wala dama bëgg a wax ak Sonko. Il faut aller demander à Kilifa kër gi, doomu ndeyam, gaynam keus Kilifa ak Sonko. Ñëpp xam nañ ne ma mel ak Kilifa. Dañoo bokk groupe, bokk di fanaan, di yeewu, di jóg, di dem, di dikk. Bu ma neexoon, bëggoon waxtaan ak Sonko, wax naa ak moom bu yàgg. Parce que yàgg naa déggante Kilifa, Sonko di déplacé wu di ñëw kër Kilifa, di fa toog di naan ataaya. Muy déggante Kilifa, musuma ne ko paas ma waa ji, musul am. Naa wax ak moom, wax ak moom, dégg waa ji di wax, ma dégg, musuma ne paas ma waa ji. Te mi ngi may dégg, te dinañ ko dagg. Lu ma wax nag, tudd tur, dañ koy dagg yónnee ñëpp, ñëpp Sénégal. Am na ñoo xam ñuy déglu fi, bu may pare ñu dagg yóbbu. Mais dama ginnaaw bandang, musuma cee daw, parce que man damay wax xàq bil xàq. Wax naa ba tàyyi Kilifa muy dem seeti, mu dugg otoom, ñuy waxtaan ba buntu kër, nu mu tudd, Sonko, mu ne ma maa ngi dugg, gis naa, ma ne ko ok boy, cool, coupé. Ñëpp xam nañ nu ma mel ak Khoureychi Thiam. Maintes fois wax naa ak moom mu nekk kër Sonko, musuma ne paas ma waa ji, musuma ne ko kii. Donc ak ñeneen ak ñeneen ñu ko jege lool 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 lool. Ba Daam Taal bu nekk Canada fii, gis na ma may dox, mu gaare, ma dugg toog ci oto bi ñuy waxtaan. Mu jël téléphone am woo jabaru Sonko, ma wax ak jabaru Sonko. Mu woo Jomaay, ma woo Jomaay, wax ak Jomaay. Ni mu déggee may wax ak Jomaay sax, moom comprendre. Après la ma waaye yow xanaa kii da nga ko xam bu yàgg. Waaw, Jomaay mu jël téléphone woo Sonko. Barke alxuraan, affaire bi sonné, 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 sonné ba te billaahi loolu laa doon ñaan Yàlla, barke alxuraanul karim ak barke weeru koor gi, dama ne Yàlla bu mu jël, Yàlla bu mu jël, Yàlla bu mu jël, Yàlla bu mu jël. Parce que man dama jàpp ne kii bu ñu waree wax, man ak moom ñooy toog di wax. Mais du man maay dox ci dem ci kii. Dama am sama fulla ak sama fayda. Fulla gu rëy laa yor. Xaw ma nag, gars yi dañ naan dama rëy nag. Am na ñu naan yow da nga rëy, yow da nga, non, non, moom fulla ci sama bopp. Ñeewuma kenn, kenn guuxuma, kenn guuxuma, bardewuma kenn ku dul Yàlla ak yonent bi. Kenn laa bardewul luy dox. Gisuma dara lu dul ancien sperme fii gën, amul lu muy gënee. Te mi ngi may dégg moom it. Daam Taal bi ne fii ci Montréal di seen gaayen. Wax naa nag jabaru Sonko, ñu kaf ree, mu reetaan foofu. Moo laa nu may def nangam nangam. Premier jabaru Sonko, waxtaan, kaf ree, tooñante. Vraiment mu mel ni ku ma xam Milan. Ana Sonko? Mi ngi fii, mi ngi si jàmm, waa sant, alhamdulilah, ma continuer. Paas ma ko. Doomu aadama newul Sénégal ne Mollah nee na ko, nee na ma paas ma Sonko, Mollah nee na ma jox ma numéro Sonko. Amul doomu aadama buy dox bu la mën a génneel message boobu. Musuma laaj numéro am, musuma ne paas ma ko, musuma ne nuyul ma ko wala nangam ak nangam. Man maa ngi sama monde, am sama fulla, am sama fayda, jàpp ne man star laa comme tout le monde. Damaa rap, kaas, yuuxu, ñu xam ma avant kenn. Aw ma kenn koo xam ne dina taxaw ma am complexe am. Star laa, star. Dama ko joob. Bu fu dara newul, dama ko joob. Mun rap, di rap, ñu xam ma, ma génn album ak kër gi muy meilleur album de l'année, meilleure vente. Kuy def defoo ñuy kaasal Sénégal boobu. Man kon man boo ma bardewul, munuma la barde. Yaay dox ñëw ci man, mais munuma dox ñëw ci yow. Maa la gën a doon star, may star, star goo. Buñ may xam, xamaguñ la. Bu may teewal, teewagoo. Donc du ma dox di dem ci kenn. Kenn mayuma ko kenn. Yaay ñëw, boo ñëwul doo ma gis. Boo ñëw doo ma gis. Noonu laa mel. Danaa te dama gëm sama bopp. Point. Mu gëm sama bopp. Boo ñëwul du ma ñëw. Toogal foofu 50 ans, ma toog fee 50 000 ans. Boo ñëw rek du ma ñëw. Noonu laay donné sama life. Donc noonu ci Pape Mada nekk sama gaayen, muy mu daj lu nekk ci combat bi nag.
Kooku kenn du ko werante. Amul ku ko gën a digne, loyal ci combat bi. Mu tay la liggéeyam, tay la dundam, nekk en danger, jàng bay bëgg a dee, ni Sonko jàngee, ni Jomaay jàngee, am diplôme yu ñu am. Ñee nekk impôt domaine, moom mu nekk affaire étrangère, di wër àdduna. Comme ñee nu ñu nekk inspecteur ca impôt domaine, moom mu nekk ko ci affaire étrangère, chancellerie. Xeex bii tax ñu woolu ko Dakar pour indi leen problème, dàq leen, tëj leen. Il a décidé ne day continuer ce combat là, du dem Dakar, na ko ñee dàq, na ko ñee nangam. Mu mujjee dem fi nga xam ne mooy Atlanta, Georgia, nekk ci àll bi di galérer, di dund, di ñafe, di connecté woo Pastef, di joxe ay directive, di wax, daj lu ne, lu nekk daj na ko ci combat bi. Jabaram sori ko, ay njabootam sori ko, lépp ndax combat bi. Gisuma ku ko gën a digne ci combat bi, gisuguma ku ko gën a sacrifié ci combat bi. Aïssata Tall Sall wàcce leen, moom ak ñeneen, képp ku mu jàppoon ni yaa ngi newoon ci chancellerie bi ba pare bokk kii, dañuy jàpp ni ñoom ñoo doon xamal yenn yi Sonko. Aïssata Tall Sall wàcce ko, dàq ko. Ñu leen doon rëbb pour ñu ñëw, ñu leen woo leen, appelé leen Dakar pour jàpp leen, indi leen, tëj leen ci kaso yi. Mu dem fi nga xam ne mooy Atlanta, toog fa, tasaaroo ak njabootam, gisutul jabaram, gisutul doomam, di galéré, di ñafe, toog ci àll bi di rayante. Ba ñu dindee amnistie bi, ci la dellu ñëw jëlaat place am ca Pastef, gérer lépp li nga xam ne moo jëm ci côté politique, mais lépp li nga xam moom moo jëm ci les trucs extérieurs, mooy nu ko waxee diplomatie. Diplomatie Pastef mu ñëw gérer ci saase, dafa ñëw rek ñu joxaat ko ko, Jomaay joxaat ko ko. Ba Jomaay di jël nguur gi, muy gérer prêter serment bi, lépp moo ko organisé, gérer prêter serment bi, gérer Jomaay buy génn, gérer Jomaay fu muy taxaw, gérer lépp. Boobu policier amul, gendarme amul, lieutenant amul. Donc bu amee ñoo ñu taxaw, defuñu dara ci affaire yi, réew bu cërtiku, jël seen ndey denc, jël seen baay denc, jàpp bàyyi jàmbur di manquer respect. Waaye yow kii nangam, yow tekki woo dara. Sonko nawloowu la, xamu la. Billaay, boo taxawoon ci kanamam tey, boo ko soxlaa Sonko doo ko gis yow, boo soxlaa Jomaay doo ko gis. Amoo benn cër ci ñoom. Kii nekk ab kilifa, am cër ci ñoom, xamoo la ñu daj ak la ñu dajal ak fu ñu jógee ak fu ñu taxaw ngay taxaw. Moo tax ma ne la Sonko, gars yi dañ ko manqué ji respect. Mus naa wax loolu de, déglu leen de, takk leen téere de. Nee naa leen ñii nii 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 dinañ saaga Sonko, am na ñu ci saaga waale Jomaay, dinañ saaga ji Jomaay ak Sonko. Takk leen téere, dina am ci ñii ñi wax pastefien di saaga gars yi par benn par benn. Billahi, barke koor gi dina am, dina xaajaloo, dina am ñuy saaga ji Sonko, dina am ñuy saaga ji Jomaay. Tagg leen lii denc. Dinañ dox ci mi jamono, dina am ci ñoom ñu bëri ñuy génn, dinañ saaga lu mu dégg ñoo ko koy wax. Moo tax Sonko dafa mel ni dañ ko ko dénk, dañ ko ko déey, dañ ne ko Pastef ñoo nar a contre Pastef, Pastef ñoo nar a xeex Pastef, Pastef lu mu fi daj, waa Pastef ñoo ko koy teg. Jimmi jamono ngi ñëw, lu ci kanam raw li bët. Dinañ saaga Sonko ba mu tooy xepp te ñoom la ñii. Dinañ saaga Jomaay ba mu naan est-ce que man ñii la, parce que ñoom bàyyiwuñ kenn. Fépp fu ñu gis ni seen intérêt newatu fa wala nangam rek, dinañ la saaga. Léegi chaque jour nga gis kenn koo xam ne day génn fii, dafa doon tagg Sonko, mi ngi koy saaga ay ndey. Du jeex, du jeex. Noonu la ñuy yokkee di ñëw, di ñëw, di ñëw, di ñëw, dina bëri. Mais jamono ji day doog a bees, lii bees la. Nañ dem 2 ans et demi, nañ dem ba ci xaaju mandat ba ngeen dégg, di ngeen ne nopp dallu dallooti na.
Comme Pape Mada bi nga xam ne boo nee Sonko ne Diomaye ne Pape Mada la ñuy taxaw tey di saaga. Aka wax naan waa yow moo wax lii, teel a teel a additionné. Moo wax lii, waaye na dugg, waaye kii dafa bëri wax, kii dafa rëy làmmiñ, kii dafa luñ ko xool leen internet bi, luñ ko yekkul amul. Luñ ko yekkul amul. Président mooy fal, mooy folli. Mais lan moo tax bu président falee ngeen tàccu, bu président follee ngeen saaga waa ji? Président moo génn ne leen lii laa ko bàyyi, lii laa ko folle, moo génn wax leen ko. Lan moo tax ngeen di déduire? Lan moo tax lu génn rek doo leen ci am dara, ngeen ci joxe seen xel, yéen seen xel? Lan moo tax? Man de ku mu dem bay saaga Pape Mada, man waxuma, man je m'en fous, man lijjantiwuma leen ñoom, parce que man ñoom dañoo inférieur ci samay bët. Man Sénégal laa moo ma ñor. Mais kuy saaga Pape Mada ak manqué respect Pape Mada, mais kooku bàyyi woo, doo bàyyi Sonko. Waxtoom dafa ñëwagul rek. Chacun son tour chez le coiffeur. Waxtoom dafa ñëwagul, dina ñëw. Te ba ngay ñëw ndànk-ndànk, ndax am na ñu ko doon tagg dem, ña ngi koy saaga, saaga yu metti tey, saaga nii. Gis naa benn boy bu nekk xaw ma Xombol, xaw ma fan, boy bu doon taxaw nii ci armeel yeeg nang may jóg, lu mu waxul amul. Dina ak ñeneen ak ñeneen dina ñëw. Diomaye moom début ba la tàmbalee, après mu rëcc dugg fee, mais dañ ko fay fekkaat. Dina dégg lu mel ni xamee ñoom ak sénégalais rek. Toogal seetaan lu ci kanam raw li bët. Réew mi naqar ñaar, ñii di daggal fii, ñii di daggal faa, bàyyiwuñ kenn. Mais respect, bu fekkee nit ki da nga respecté Sonko, nit da ngay respecté nitam sax. Diomaye moom moo leen jëloon. Diomaye bu ko neexee du leen jël. Diomaye moo leen jëloon. Ngeen foog ni kon yéen ñi ngi di tagg nii, am na ñoo xam ne dañ leen wàcce, da ngeen leen fas yéene saaga na pour yéen gouvernement bi nii rek la nar a mel quoi. Fii ak 5 ans dina bari ñu ciy wàcce. At mii ñuy dugg nii, at mi ñu dugg nii, dina bari ñu ci wàcce. Da ngeen leen di saaga ji xanaa. Comme yéen kuñ fal ngeen tàccu, doon fiisam, doon gaañam, doon lépp, topp ko. Buñ ko wàccee rek ngeen sosal ko, taqal ko, tiiñal ko, saaga ko ay ndey, fenal ko. Ni ngeen nar a dundee seen àdduna. Ah, kon ne ñi ngeen fi tàgg tey yëpp di ngeen leen saaga suba de. Ñi ngeen fi tàgg tey yëpp di ngeen leen saaga suba, parce que ñu ci bari dinañ leen wàcce. Ñu ci bari dinañ leen wàcce, dinañ wàcc. Du ñuy tàmbali nii ñoo koy continuer. Musiba naaru laay. Président moo am prérogative yooyu di fal ko neex, di wàcce ko neex. Te li ngeen di wax dafa amul, c'est pas vrai. Pape Mada Ndour, émission boobu wàccewu ko fa, jëlewu ko fa, ça n'a absolument rien à voir. Te je l'ai dit, Pape Mada waxul lu ma waxul. Lépp xam naa ko ci biir, lépp xam naa ko ci biir. Man maa ne Sonko, musoo gis benn chef Pastef bu ma di bu weddi li may wax. Dama ne Sonko ci biir kaso bi jox nañ ko fa téléphone. Sénégal yëpp yëg nañ loolu, ñoom ñu ngi koy dégg. Sonko dégg na ko, Diomaye dégg na ko, ñoom ñëpp dégg nañ ko. Téléphone boo xam ni quatre numéro, moom moo joxe numéro yi. Le procureur Bakhoum bu mu doon wax noonu, moom moo jël numéro yooyu dugal ko ci téléphone bi, woo ci bureau Ousmane Yara, jox ko ko, jox ko Sonko. Sonko doon wuy téléphone ci biir kaso bi, di woo jabaram, di woo ay njabootam, di woo yaayam, di woo partem, di woo médecin. Man maa wax loolu. Mus nga gis benn waa Pastef bu taxaw ne amul? Lan la fi Pape Mada wax? Li ngeen dem ñu ne ma day na waaye non, affaire bi secret d'état. Ban secret d'état? Man li ma xam, li ma waxuma, Pape Mada xamul de. Dama ne li ma xam te waxuma ko, est-ce que xam ngeen ñaata la? Lan la fi Pape Mada wax? Dama fay gisul sax dara li mu fa wax. Émission bi lan la fa wax? Pour yéen yëguñu. Bu ñu tollee ci wax dinañ leen wax ngeen dégg. Bu ñu tollee ci wax nañ leen wax lan moo xewoon lépp ca njëlbéen ba ba fin ba. Wax bi dafa tolloogul foofu. Boobu ngeen kon ngeen di comprendre ni on était là, on a vu, on a compris. Bu ñu tollee ci wax, ñun dinañ génn wax, wax tegal leen ngeen dégg, wan leen ngeen gis. Man maa ko wax, takk leen ko téere. Dama ne bu wax jotee, Pape Mada du génn, keneen du génn, man maay génn wax la xew fépp ca njëlbéen ga, la xew fépp la ñu waxtaan. La Sonko wax na leen ne leen waxtaan nañ lii, d'accord ne lii d'accord, ba léegi waxuñu leen ko. Dinaa leen wax lu ñu waxtaan ak fu ñu ko waxtaanee ak nuñ ko waxtaanee. Ngeen naan Pape Mada daf Pape Mada, Pape Mada n'est pas Bruno Diatta, bokkuñu sax poste. Pape Mada poste politique la yor. Personne ne l'interdit de dire génn, poste politique la yor. Dem leen jàngi. Sénégal nulaari kese la. Un chef de cabinet la. Le chef de cabinet est un titre occupé par le collaborateur d'une personnalité politique. Poste politique la. Mais jàng, jàng leen ngeen bañ, jàng leen ngeen bañ. Ni laar rëy làmmiñ, yéen ku leen gën a rëy làmmiñ dafa am. Ngeen naan Pape Mada làmmiñ, da ngeen a bëri wax te xamu leen lu ngeen di wax. Cheikh Omar Diagne ni ngeen ko defoon. Non, warul wax, bëri wax. Cheikh Omar Diagne leen bàyyi leen seen laal, seen làmmiñu laala mbépp yi, xamu leen dara, dem leen jàngi. Awma droit de réserve. Yéen da ngeen gën a xam ni di seen poste yi ñu occupé, da ngeen ko mos a occupé, da ngeen gën a xam ni di seen poste yi ñu occupé. Mus ngeen gis ku occupé poste yooyu génn naan non, Pape Mada warul wax li? Mus ngeen ko gis? Ay nit yoo xam ne occupé wuñu raxas du sax, occupé wuñ ko, nekk ci réseaux sociaux yi bëgg a gën a xam ni di poste yi ñu occupé. Yow da nga ma gën a xam poste bu ma occupé man, yan droit laa ci am? Yow da nga ma ko gën a xam. Yow, man transport logistique laa def, manager laa, da nga maa gën a xam lan laa war a def bu ma yeewoo di war a liggéey, lan laa war a def. Yow yaa ma koy jàngal. Yow dem leen jàngi ngeen bañ. Rëy làmmiñ, foog ne xam ngeen lépp, xamu leen tous. Réew mi boo leen xamoon li ngeen di wax noonu, kon réew mi avancé na. Réew mi bokk na ci réew yu gën a torox ci monde bi. Ça montre que xam-xam des na fa, làmmiñ moo fa bëri. Da ngeen a gën a xam Pape Mada liggéeyam. Mais civisme aveugle moo am Sénégal. Nit yi dañuy jaamu loo xam ne xamuñu sax lan la, dañ ciy topp di daw. Ça s'appelle le civisme, le suivisme aveugle. Dañoo gën a xam li ñu liggéey ñun, wala suñu métier, wala lan, yan droit lañ ci am. Ni ngeen def Cheikh Omar Diagne, mu ne leen waxu leen dëgg, aw ma droit de réserve, li may def xam naa ko, amoon naa droit bi. Le chef de cabinet, le chef de cabinet, ça n'a rien à voir ak Bruno Diatta. Nga dugg ci net bi ñu naan Bruno Diatta mel woon ni Bruno Diatta chef de cabinet la. Ñuy jaawale chef de protocole ak chef de cabinet. Fan la Bruno Diatta ne musa nekkee chef de cabinet? Chef de cabinet, c'est poste politique la, c'est de la politique. Non mais Sénégal booy gars yi war nañ dem, war nañ ubbi école yi, dugal ñii ci école yi de. Ni ñuy jàngale nit du xam xam-xam, ay leçons yu ñuy réciter la, yu yàgg, yu ancestral, yu féodal. Dara xamuñu ko ci àdduna, xamuñu géopolitique, ndax amul benn école bu koy jàngale. Bruno Diatta, chef de protocole, qui n'a rien à voir ak chef de cabinet. Mada, Pape Mada, chef de cabinet la, qui est un titre occupé par le collaborateur d'une personnalité politique. C'est un poste politique. Les régimes politiques, il peut s'agir du premier conseil de la personnalité politique, da koy conseiller politiquement, ou de la personne qui dirige les employés du cabinet politique. Donc moom xam na liggéeyam, xam na liñ koy tere ak luñ ko war a tere. Pape Mada est politique, amul benn droit de réserve, xam na ko. Diomaye xam na ni Pape Mada xam na ni amul droit de réserve. Mais Sénégal, lan moo tax borom vide bopp yi vide yi moomee réew mi? Tout le monde est en danger, tout le monde est en danger Sénégal. Borom bopp yi vide yi de, làmmiñ yu rëy lañ yor, ratatat ratatat ratatat, bu borom xam-xam yëpp a daw laqatu. Sénégal dafa mel ni amul xam borom xam-xam, ñëpp a daw, ñëpp a daw. Bu ñu ubbee seen gémmiñ rek, tubaab bi lañ ñëw di leen jàngal. Bu ñu ñëwee Sénégal def tekk, parce que dëkk boo xam ne la bor dof yi ñooy wax di jiiñ borom xam-xam yi dof. La mission principale d'un chef de cabinet est d'organiser le travail d'une personnalité politique. Il parle pas de président. Idrissa Seck am na cabinet politique.
Idrissa Seck am na chef de cabinet, soxlawul ngay doon président. Macky Sall, Ablaye Wade nii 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 am na chef de cabinet. Waa PDS am nañ chef de cabinet politique. Waa APR am nañ chef de cabinet politique qui n'a rien à voir ak président. C'est une mission principale d'un chef de cabinet est d'organiser le travail d'une personnalité politique. Bu ma duggoon ci politique, mun naa wut sama benn, jël benn Matar Seck, def ko chef de cabinet, mu doon sama chef de cabinet. On n'a pas besoin de chef nekk président pour am chef de cabinet. Chef de cabinet boobu la occupé woon ci Pastef, poste boobu loolu doon liggéey ci Pastef, chef de cabinet, organiser le travail. Macky Sall woo Sonko, mu organiser ko, ne ko non, bu ñu dem guddi gi. Macky Sall ne ñëw leen guddi, mu ne leen déedéet, moom moo ne déedéet, bu ñu dem guddi, nañ dem bëccëg, parce que bu ñu gisee guddi mun nañ ne dañuy ñëw di deal. Donc loolu la, da ngay organiser, conseiller. Lii la mës a liggéey ci Pastef, lii la mës a liggéey ci wetu Sonko, lii la mës a liggéey ci wetu Jomaay. Ousmane Sonko am na chef de cabinet, Jibi Gueye Ndiaye mooy chef de cabinet am. Et pourtant Jibi Gueye Ndiaye jàngul fenn, bu yorul diplôme yu kenn yorul, mais moom la def chef de cabinet am. Moom Ousmane Sonko am na chef de cabinet, Jibi Gueye Ndiaye la. Et pourtant nekkul ci gouvernement bi, et pourtant liggéeyul ci gouvernement bi. Waaye léegi bu Diomaye bëggee changer chef de cabinet am, waxtaan ceeg moom, ñu wax li ñuy wax, wala mu bëgg a bàyyi chef de cabinet, wala mu bëgg a am keneen ku mu indi, wala mu bëgg a nangam, ñu waxtaan li ñuy wax, mu génn dem yoonam, ñu pare ci loolu. Ñu jël ko bëgg ko ne non, warul wax, dafa war kii, dafa war kii. Tous les ministres ont des chefs de cabinet. Mais réew mi, lan moo tax nit yi nang lànk ne duñ jàng? La mission d'un chef de cabinet, c'est préparer l'agenda de la personne qu'il assiste en coordination avec les directeurs de cabinet. Ngeen dégg chef de cabinet, directeur de cabinet. Chef de cabinet bi mooy préparer l'agenda ki ko def chef de cabinet, def coordination avec directeur de cabinet bi. Ministre yi sax am nañ ay chef de cabinet, directeur de cabinet. Politique ñu jël ko di ko jaxase ak chef de protocole. Donc moom Pape Mada Ndour xam na luy wareefam. Émission boobu bu mu ko defee amul benn problème, def na presque bientôt un mois, amul benn, y a aucun problème. Sonko woowu ko ci ne ko war a wax lii nii Jomaay jox, dañoo joxante cër. Jomaay woowu ko ci wax ko ni dañoo def lii ngir lii. Ku ko wax da ngay fen, ku ko wax da ngay duul, maa ko wax. Ku ko wax da ngay duul, ku ko wax da ngay fen, waxoo dëgg. Jógewu fa ndax émission bi da ngay fen. Sénégal nag duul kat kese la, moo tax seen wax safuma. Duul kese moo ne Sénégal, ci seen deret la nekk, dañ ñoo dàqo duul kuy duul sur terre et des Sénégalais. Moo tax seen dara safuma. Wax munuñu wax lu ma ñor, munuñu wax lu ma faale, munuñu wax, man gëmuma leen. Duul rek la ñuy def. Gënu leen xam métier ki def métier bi, gënu leen ko xam métier bi. Da ngeen di duul, bàyyi leen nday duul. Boo duul ba weeru koor ngeen mun a tëj nday seen gat yi. Ñi me ngeen nday Yàlla, duul rek ngeen di def, duul ngeen ba dëkk bi téegal ndayam dellu ginnaaw. Doome xaram yi, da ngeen mun a katt ndayam duul, Yàlla di ñu xalak rek. Katt la ndayam, noppi tuuti, bàyyi duul yi. Sénégalais yi, bàyyi leen nday duul, doome xaram yi. Seen life la da ngeen ko nar a katt ndayam duul. Sénégal yi ñëpp ndayam dellu ginnaaw ne tat duul kat yi dëgg seen nday, katt la ndayam, noppi tuuti, bàyyi duul yi, doomu xaram yi. Ñu ci bëri ci yéen duul lay def, ñu ci bëri ci yéen, du ñëpp nag, ñu ci bëri ci yéen duul rek lay def. Àdduna seen àdduna yëpp duul lañ ko def. Duul la tax Sénégal dellu ginnaaw. Noppi leen tuuti di wax dëgg la, ngeen gis dëkk fi avancé. Doomu xaraam yi, duul rek du ngeen mun a ñàpp seen nday duul, seen àdduna bi da ngeen ko duul. Sos duul fen, sos duul fen, duul sos fen, yokk duul sos fen. Doomu xaraam yi.
Man dama gëm ni dëkk Sénégal du sarab ndayam avancé. Sénégal du mus a avancé. Nii la ñuy dee. Loolu maa ko gëm. Comportement yi, doxalin bii, merde bi fa nekk, nit ñi di mel, Sénégal du mus a sarab ndayam avancé. Pas du ko avancé, benn pas. Bu Yàlla ñëwoon ak yonent yi du ko avancé. Nii lay toroxee, nii gars yi di dee. Ñun ñëpp dinañ dee ba jeex tàkk. Sénégal du dem. Billahi wallahi, barke Alxuraan, Sénégal du avancé. Barke laa ilaha illallah, Sénégal du avancé. Benn doomu aadama munu ko avancé, kenn munu ko changé. Kenn ku ko wax da ngay duul, munoo avancé Sénégal. Benn dëmm munul avancé loo Sénégal. Ku ñëw di nga càng, ku ñëw di nga càng, di nga comprendre ni dëkk bii dañu xalku. Fen rek la ñuy def, sos rek la ñuy def, duñu nit yu baax. Ku ñu tagg di tey, saaga la suba. Duñu dara, amuñu benn qualité bu baax. Ku ñu tagg tey, saaga la suba. Ay dëmm lañ, seen intérêt rek rek, toppewuñu nit ndax dëgg, intérêt rek. Ay dëmm lañ, dëmm. Ku la dàq lekk nit nga ne ma kii la, ku la dàq muucu dara nga ne ma kii la. Ku ñu tagg tey, ngemb laa ngi ñëw ci suuf. Lu waa ji naan Sénégal fii mooy Sénégal, faluñu kenn, faluñu kenn. Fu ñu la solee caay, ngemb laa ngi ñëw ci suuf. Di la uuf ba nga duuf, ñu daal di lay xuuf. Lu dëgg du yàgg, maa la ko gën a xam fuuf. Ku xamul sénégalais rek mooy toog di xaar sénégalais nu mu lay gën a yëkkatee, ne ko mu wàcc la ndànk. Parce que Seydina day kii kaw mu bàyyi la nga ne bépp sa ndiggali damm. Nii la Sénégal mel. Ku toog di xaar développement Sénégal, sa maamaati maam, xoolal say doomi doomi doom judduguñu. Ñuy fekkee développement Sénégal, seen juróom ñaareeli maam juddugul. Nii la ñuy dundee, gëmuñu dara, dara gëmuñu ko, dara gëmuñu kenn. Seen intérêt fu mu newul. Fas yéene taxaw di fen, kenn waxu leen. Jomaay génnul wax, Sonko génnul wax, moo faloon, ñoo fal folli. Kooku génnul wax, ngeen bugg ko fenal, di ko bugg a jàngal liggéeyam, di ko bugg a jàngal métier am, bugg ko xam. Yéen da ngeen a xam dara. Yéen ko leen mën a jàngal yéen? Naan dañ koy jàngal métier am. Ku jàng ba ne ar def plus de 20 ans laa la wax ci dans la diplomatie. Le poste de chef de cabinet est un poste purement, purement politique, qui s'occupe des tâches strictement politiques. Mu génn wax ñi naan ay ñii naan noo warul wax, noo kii gémmiñ gi, kii làmmiñ bi, kii nangam nag daf leen wax dara. Réew mi man maa leen di wax. Bés bu wax jotee maay taal réew mi, maa leen di wax lu ngeen dul gis, li ngeen doon gis, li ngeen xamul, lu doon leer, li ngeen doon werante, li ngeen doon xel ñaar, lépp maa leen koy wax. Te bés dina ñëw ma wax leen, tegal leen ngeen dégg, wan leen ngeen gis, ma wan leen. Bés bu ñë wegsee réew mi, dem leen ngeen listixaar ko, ki kay laala leeralal naññ ba réew mi leer lu naññ, ba mbir yu leen doon romb, ñu ko doo ko doon gis, xamuñu ko. Dina ah, kon lii la woon, laa ilaha illallah, kon lee la woon, kon lan moo tax lii? Question yu bëri yi ne woon seen xel yëpp ngeen doon xel ñaar, man moo laa maa leen koy leeralal. Et je vous le promets, bu ma deewul des ak sama bakkan bii, lépp lu fi xew dinaa ko teg, leeralal leen ko benn par benn. Réew mi maa koy leeral. Ña ca am xam-xam teel a dem xooli sëriñ ya, dañoo jóg di ma sëriñtu, dañoo commencé. Te maa leen di xamal ni maa ngi fi, ñu ngi wër ci sëriñ ya. Barke Alxuraanul Karim, nee nañ dañuy bëgg a tëj sama gémmiñ, parce que xamal nañ leen ni kii de lépp la nar a leeral, kii dina leeral lépp lu fi am. Ku nekk ngi jóg ca ñoom, nee nañ yoo dañuy xërëm, nee nañ ña ngay sëriñtu, nee nañ yee dañuy may noppiloo. Ku nekk ngay wëri sëriñ. Day échoué de. Man missionnaire Yàlla laa, dama ne fii lépp dina leer te dinaa ko leeralal nañu au nom d'Allah et de sa vérité. Pape Mada waxul dara lu extraordinaire, li mu wax yépp amul lenn lu ci garaaw. Noonu la ñibbee ca palais ba. Kon bu fekkoon lool la, ca moment ba mu ko waxee lañ ko fay jëlee. Sonko woowu ko, manqué ko respect. Jomaay woowu ko, manqué ko respect, waxu ko dara ci lii. Lañu waxtaanee ba mu jóge fa, loolu Sonko xam na ko, Jomaay xam na ko, moom Pape Mada xam na ko. Bu amee kuy wax, Pape Mada mooy génn wax ak yéen.
Naturellement. Mais lu ci waay wax naan émission ba la, man Mollah nee naa da ngay duul, da ngay fen, damaa woor, da ngay duul, da ngay fen, damaa woor, da ngay duul, da ngay fen. Du émission bi, waxoo dëgg. Te boo jégalu Yàlla, boo demee, boo dee dem safara, da ngay fen. Boo dee noonu fen nga dee ci fen. Li fa Pape Mada jógee n'a rien à voir, absolument rien à voir ak émission bi, dara bokku ci. Émission bi presque léegi mu def un mois, rien à voir, jegante wuñ sax dara. Lu dul duul, ku la ko wax duulkat la. Bi Pape Mada jóg di dem foofu, amul ku ko xamul ci ñoom. Ba mu ko defee ba pare, amul ku ñëw dingat ko war a wax ko leneen. Xam na li muy def te dañ cee waxtaan sax, man ak moom sax dañ cee waxtaan. Dañ cee waxtaan man ak moom. Mais ñamu concerné, kenn musu ko ci woo ne ko bul def lii wala bul wax laa. Poste politique la, mu dem wax waxu politique, ils ont parlé, wax nañ li ñu wax. Ñooñu musuñu ko cee manqué respect, mu ko cee woo, waxu ci dara lu garaaw, waxu ci dara. Pape Mada moo ci waxul dara. Lam ca wax, wax naa lu ko raw, wax naa lu ko raw. Man maa ne la lu mu tuddati, le procureur baaxul, jëm na téléphone jox ko Ousmane Yara, Ousmane Yara jox ko Sonko, Sonko di woote téléphone, ñu indi foofu vélo ba, Sonko di dawal ci vélo ba, di entraîner, di dem hôpital, di nangam, ñu indi tàndarma ba. Loolu fan la ko Pape Mada waxee? Kan moo ko ñemee dindi? Naka kenn génne? Ay nit laay waxal de, ñi ngi may déglu, na kenn ñëw weddi. Pour yéen xamuñu loolu yéen. Dafa am luñ cay wax ak lañ ca dul wax. Waaye Pape Mada la mu wax yi amul lu ma ci waxut. Xam nañ ba xam lu ñu waxut laa la wax. Te bés bu wax jotee dinaa leen wax lépp laa la wax, lépp. Fi réew mi dafa am ñu xam noppi def tekk, ñu xamul di cëppi-cëppi. Lu ñu xam ci réew mi bëri na trop, trop sax, trop. Ba ni Sonko di génnee ci kaso bi, ba ni muy génnee ci kaso bi, ba ni muy ñëw toog di wax, waxtaan nañ. Kan la waxtaanal? Trouvé nañ consensus. Kan la trouvé consensus? La ñu waxtaan, la ñu waxtaan, am na lu ñu d'accord, am na lu ñu d'accord. Lan ngeen d'accord? Pour yéen ñun xamuñu ko quoi. La xewoon Azalaï, lu waral gouvernement bi toog presque un mois mënul indi ministre, ay ministre? Lu waral loolu? Plus de un mois bu ñu jëlee état ak nguur gi ba léegi, nguur gi bu ñu ko jëlee, def na presque 2 mois avant ñu ñuy jox gouvernement. Lu ko waral? Pour yéen dañoo tëddoon di nelaw ñoom. Xam naa yenn dof yi naan non, dañ doon woo kii téléphone, woote la téléphone ba 2 mois. Lu ko waral? Pour yéen réew mi ñun xamuñu, gars yi xamuñu lu xew nii. Lu waral lu la newoon, lu xewoon Azalaï, lu fa xewoon? Nañ avancé. Lu xewoon Mermoz, lu fa xewoon? Pour yéen réew mi gars yi xamuñu quoi, dafa am ay dëmm, ay jinne yoo xam ne dañuy waxtaan te ñeneen ñi xamul. Pour yéen ñun xamuñu. Ah, am na ñuy wax ne xam da ngay laajte xanaa ma fatu de ne na xuloo poste. Bul yeggali, xam naa xëy na am nga ci ay tuuti information. Ñu doon xuloo poste, lu fa xewoon? Xëccoo ba ñan ak ñan la? Lu waral yeexaay ba? Dank boulon yi, lu waral loolu? Waaye réew mi lu ñu ci xam dafa bari, dañ dul wax nag. Waaw, dégg lu ma ne dank boulon yi nag ak atte ya, lu ko waral? Réew mi, barke alxuraan laa la wax, lu ma ci xam, li ma ca salaw laay def nag, salaw doon jox leen bopp dof bi rek. Voilà, ne tàkk nag di romb leen di dem. Waaye ñoom état bi ñoom, xaw ma kuy dof doflu, waaye ñoom xam nañ ma. Dem leen ngeen laaj ma Sonko, ne leen ko kan mooy Mollah, dina leen ko wax. Dem leen ngeen laaj ma Diomaye kan mooy Mollah, dina leen ko wax. Barki Seydina Mohamed, lu ñu xam bari na, ñu ngi toog ne teg salaw, duñ ci boole coow, duñ ci boole wax ju bari. Nekkuñu sax ci loolu. Dafa bari coow li, dafa bari. Yow dañoo jàpp ne ay yenent la ñu fal quoi, ay ñoo xam ne ñoom amuñu benn taas, ñu toog nii xam nga du luxu.
Xam ne réew mi dina leer bu waxtu wi jotee. Lu ma leen di jàppal daal, Pape Mada waxu fi dara lu ñu xamul, waxu fi dara lu garaaw. Tous rien, nada. Bu dee lu Pape Mada wax nii de moo garaaw nag moom, xooy bu ma waxee xanaa dëkk bi day tàkk. Xanaa bu ma waxee dëkk bi day tàkk ba génne yenn yi wane toog teg, xanaa dëkk bi day tàkk. Ngay dégg naa la ilaha illa, xanaa dëkk bi day tàkk. Kon boobaa Pape Mada li mu wane, li mu wax nii, lu ci yéeme? Li mu wax lu ci yéene? Waaye ñu toog après ñu kii, après Macky, yow bu leen Macky Sall di woo sax fii yëg nañ. Bu leen Macky Sall di woo, ñëw leen Mermoz. Waaw, ñu kii nii jour boobu sax jeudi la, après ñu kii, ma ànd ak Birame Souleye, ma ànd ak ñu dem, ñu toog ni waxtaan nanga nanga. Sàcc na film bu lu bëri. Kon dugg génne rek la, sàcc na film bu lu bëri. Dinañ ñëw ne la lii la, lii la, lii la, lii la, lii la, lii la, lii la rek, jëlante lii fa amoon. Waxtaan baag lépp ñu leeralal leen ko. On se sait de. Waaw. Kenn gënul ñafe Pape Mada, un vrai patriote au vrai sens du terme, ndaanaan fàq tëdd, jàmbaar, bëgg projet bi, xeex ci projet bi, bokk ci ñu rëdd projet bi. Remerciement ngeen ko war a def, mais ay traître yoo xam ne Pape Mada jóge ku nekk ñu bëgg a reewande, jaay xamadi, di jéem a reewantu. Fii gënu leen fi reew kenn, gënu leen fi reew kenn ndeyam. Booy, nu ngeen di mën a saaga lañ nit di mën a saaga seen ndey. Yéen gënu leen fi katt la fal ndeyam reew kenn. Da ngeen di saaga ñu toj seen cottu ndey, ñoo leen dàqa ndey saaga, gën leen a dëri te mun leen ci ñun lëfal ndeyam di katt ndey kaas yi nu mu ñu neexee. Jaay ñu dara, lijjantiwuñ dara, ay nitu mbedd la, ñoo leen gën a katt ndeyam laa la wax. Loo leen jaay ñoo leen ko gën a, ñoo leen ci ëppale, ñoo leen dàq ndey xeex, gën leen a reew, di teppi seen data ndey yi te doo leen ñu mën a lëfal ndeyam. Lu ngeen ñu woo boo ñu leen ci fekk see dañuy daxaar seen ndey, di leen wax lu tàng jër. Dama ne li ngeen ñuy woo boo leen ñu fekk see dinañ daqaar seen ndey ba daqaar ndey yu ñi ngeen yaakaar, te boobaa day gën a tàng. Dañuy daqaar seen ndey, daqaar seen ndey ñi ngeen yaakaar, bu boobaa lay gën a tàng. Lu ngeen ñuy woo bés buñ ci yegsee kala ndax a carte ndeyam yéenay daw, yéenay daw, parce que ñoo leen dàq ndey saaga, gën leen reew, ëpp leen sañ-sañ, faale wuñ cottu ndeyam, dàq leen xeex, xam lu bari, dëgg ndey lépp taxaw. Yéen reew leen, leen koy jàngantu. Ñi ngeen nekk ci mbedd yi di saaga nii, di jaay perek nii, ñooñu ay góor jigéen ak yambar lañ. Ñun ay rappeur lañ, ñoo gën a dëgg seen ndey foofu. Ay rappeur lañ, ñoo gën a dëgg seen ndey juróom-ñaari yoon. Dañuy teppi seen data ndey yi toog ci, di naan seen réglu ndey yi. Teppi seen data ndey, naan réglam yi laa wax, ba génnee ndey ci seen tuun yi, seen tuunu ndey yi. Ñi ngeen di protéger ñu ñëw kat seen ndey ñoom. Yéen reewu leen, te ñun lëfal ndeyam mun leen ko ci ñun. Du jàpp, du dóor, du sarap ndeyam. Loo leen di jaay ñoo leen ko ëppale. Ci mbedd mi lañ jóge. Ngeen nekk ndey ci internet bi reewantoo ko, jaay perek ñenn ñeeg ñi. Xoolal, man moom damay daqaar seen ndey moom. Yéen reewagu leen sax, man maa leen di yar. Ay doome xaram, tey bu ñu la taggee suba ñu ñëw bu nga taxaw bu la tam dëmm quoi. Ba ñëw foog ni ñoom rek a mën a saaga quoi. Ay day tak tak tak. Yow da ngay jàngantu booy. Ñun bu ñuy saaga sa papa lañ doon saaganteel. Ma tëb lëmbal, tëbati lëmbal, pitax bu ndaw jólloo la sa yaay dama neex, yëkkatil tantamal naka bu jox mu jur ndoxum guro. Boobu sa baay lañ doon saaganteel. Boobu ñun dañ doon génn ci mbedd yi di saagante ay ndey. Sa papa nga judd ne yow yaa ji dàq saaga ñun. Te ñu mun saaga wolof, mun saaga bambara, mun saaga espagnol, mun saaga anglais, mun saaga français, mun saaga portugais, mun saaga coréen, mun saaga japonais. Nga ne yow, booy, lu ngeen di jaay dañuy lekk ndeyam. Te bu ñu jógee pour wax, ngeen di ngeen lem ndeyam toog. Di ngeen lem ndeyam toog. Yéen reewagu leen. Reewagu leen yéen. Et ça fera le bénéfice de ñi taxaw naan dañuy xeex waa Pastef, ñooñu lay arrangé. Parce que bu boobaa dañuy toog di kattante nday waa APR ñoom di tibb di tàccu. Ngeen xool ci kan lay metti. Ñun amuñu lu ñuy ñàkk de. Yoruñu régime, yoruñu nguur. La fal ndayam. Jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan. Boobaa APR ak opposition bi ñoo rek di jël di yóbbu, di jël di yóbbu rek. Ñoom xoolal seen marché lay doon. Nan lay la kattante leen nday, kattante leen nday, kattante leen nday. Ñuy génne rek di teg. Loolu leen doo leen dawul du ñu daw.
Dëggante nday ba plombé. Noonu yi jël yóbbu, ñoom lijjanti seen bopp. Dëkk bi jaxasoo, ñu lijjanti seen bopp. Moment yi ñu noppee nii sax, léegi ñu rey leen ñoom. Foo ubbi, opposition bi la. Foo ubbi télé bi yëpp, ngaa yaa ngi fe tell, ñu ngi mel ni dof. Moment yu ñu noppee nii rek, calmement, def réserve, toog. Télé boo ubbi ci internet bii, non mais da am na démb ku ma envoyé message sax di ma ñaan, ndeysaan, naan dina jàppaleel gars yi. Moo laa ba nga commencé kii ba léegi di wax gars yi dëgg nii ëpp. Léegi gars yi ñun dañu, gars yi dañoo sonal, léegi dañuy attaqué gars yi nangama naa man leen. Man maa ngi ne ta, maa ngi ne salaw, gérer leen ko. Da ngeen yaakaar ne am ngeen ay combattant yu mën a arrêté booyee? Yéen amu leen combattant yu mën a arrêté booyee. Bu dee dëkk, man dëkk bi ponkal yi laa doon lëmbee, ponkal yi. Yéen amu leen benn combattant bu am crédibilité, am làmmiñ, mën a wax, am information, taxaw téye affaire yi, mun a xeex ak ñële. Amu leen ko, amu leen ko. Dañ leen a jekku carrément ñoom, carrément, carrément dañ leen a jekku, yor ay information ñoom di ko joxe. Ma gis ñuy génne ay këyitu kër, di génne ay titre foncier, di lire, di wax, di leen wan ni ñii itam ay bandi lañ, sàcc nañ, nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Xoole, mënu leen ci ñoom dara. Yaa ngi toog di leen xool, ñu ngi leen di duma ba toog seen kaw. Amu leen kenn ku dëgër, ku mën a wax, ku téye am làmmiñ, mën a wax, dëgër fit, mën a xeex ak ñoom. Bu ñu nappee ba léegi, léegi ñu rey leen, léegi ñu rey leen ñoom. Barki Seydina Mohamed, jamono ji bu ñu waxee média bi, waa opposition ñoo nokk ñu nekk ci pouvoir bi, nokk yu metti. Bu dee médiatiquement parlant, boo ubbee réseau bi yépp, ñoom la, ñoom ñoo nekk partout di lëmbe town bi, parce que ñu ngi def tekk noppi di seetaan gars yi, xam lu bari nag, def tekk noppi di seetaan gars yi tekk. Mais ña ñu yaakaar ne mën lañ leen xeexal, ñooñu bugguñu takk ci dara, takk ci dara duñ ko def. Moo tax ñee sonnal leen. C'est des fois gars yi ne Mollah ñëw, ñëwal jàpp ci quoi, Mollah bu ko defee nii. Xool démb benn boy page la ma bindal, page, page, page la ma bindal. Mais grand, ngir Yàlla jàppaleel état bi comme ni nga doon leen jàppalee ba ñu falu. Ins bi boo bàyyee wala nga leen di critiquer rek, du baax. Te li ngay def pour Sénégal la, defoo ko pour kenn. Bul mës a may ñi bëggul Pastef lu ñu reetaanee. Bul tax yàqkat yi di am fit. Boo protéger ñii, billaay dañuy am ndam, ndax am na ñu bari ñemewuñu leen ndax yow. Kon bul di topp yenn gars yi di nekk Pastef di def naka sudul noonu. Yow jàppaleel Sénégal rek, bàyyi rek, wala nga commencé leen critiquer moom du baax ci ñoom, parce que noon yi dañ ciy profité. Xanaa seetloo sa vidéo rek la ñuy dagg di ko xeexee jamono jii. Moo tax dañoo jekku waa Pastef yi. Jàppaleel leen, dinañ defar Sénégal comme ni nga ko bëggee. Foo dem am na ñoo xam ne dañuy xajamal affaire yi, waaye ñooñu bu leen topp. Wala man bëgg naa nga taxaw ñii, jàppale leen balaa ñi bëggul Sénégal baax, balaa ñi bëggul Sénégal baax di am ndam seen kaw. Du ñu am buntu pour yàqal ñu ñu liggéey. Maa ngi jégalu nag, dama la ñaan rek ndax sama grand nga, bla bla bla. Dëkk bi metti, APR taxaw, ñu jàmmaar la ñoom di def ay rëbb dëmm, dàq dëmm yu bëri newoon ci média bi, sonnal waa Pastef, jàpp Sonko def ko xale, naan nga tëddee Adji Sarr, nga fàtte fa sa silib, nga fàtte fa sa nangam, nga fàtte ku génn may dóor. Ñu bëri ma dawloo leen. Yérim Seck xeex ak moom bay bëgg a dee, mu seey. Ma song Madiambal, xeex ak moom mu seey. Ma song Maïmouna Mburu Fay, maa leen tuddee sax ay tur, Maïmouna Paaka Mburu Fay, song ko, song, song Maïmouna, def ci xeex boo xam ni de tay la ci sama bopp, mu seey. Ma song Aïssatou Juutal Fall, maa ko créé, Aïssatou Juutal Fall, jàmmaarloog moom, du tudd sax sama tur, sonnal leen loolu, mu seey. Ah, kii lu mu tudd, beneen waa ji Njaay, ki nekkoon impôt dama nekk ci affaire football bi, fàtte naa sax lu mu tudd. Ah, nekk fii di yàq, nekk di wax lu nekk la doon wax Sonko. Waa Pastef fii di jooy, Mollah doon dimbali ci kii, Mollah fa ci man lañ doon ñëw, doo ñu dimbali ci kii, Mollah doo ñu xettali ci kii, Mollah doon jàppale ci kii. Ñu jàpp Sonko di ko def noo xam ne toroxal goo xam ne ma jàkkaar ñoom ñëpp, maa jàkkaarloo ñoom, ñu mat 1000, matti trois pommes, ku nekk amal naa ko fi ay guddi àjjuma.
Ku nekk amal naa ko fi guddi àjjuma. Madiambal Diagne, waaye kii, waay waa ji détourné woon kii bi, Mamadou Ngom Niang. Ñoom dañoo xamoon Mamadou Ngom Niang. Mamadou Ngom Niang jàpp Sonko di ko yàq lu mel ni xeme. Ba ay waa këram buñ taalee télé, ñi ma wuñ taal télé sax ndax Mamadou Ngom Niang mu nekk ci télé yi, télé sur télé. Ku ko noppiloo? Ban Pastefien ko noppiloo? Ñi dañoo am information, ñi dañoo mën a noppiloo kenn. Ils sont pas informés. Ay wax rek la ñuy def, amuñu crédibilité boobu, xamuñu leen. Ku leen jiital foog ne yaa nga gérer xeex bi, duñ la indil dara, benn résultat. Mamadou Ngom Niang, ma jàmmarloog moom, Dakar maamam ba mu daw. Ba jabaram moo ñëw signé pacte ne pare na, doo ko gisati. Ba noonu génnul. Ba noonu génnul. Ku nekk amal naa ko fi ay àjjuma. Jël sama temps, sama énergie, rey sama bopp bay bugg a dee. Doome xaraam yi am ñu génn, non, Mollah workat la, kattal sa ndey. Kattal sa ndey fële. Yow bu doon yow la rek duma xeex. Doome xaraam nga. Boo leen bëggee ñu dem ci loolu, ci leneen la ñuy dugg. Wax naa leen ko. Lu ma bëgg a wax sax dinaa ko wax. Chaque jour maa ngi téye sama bopp nag noppi. Ñu may jaay perek, man xam naa ni ñi mënuñu ma jaay perek. Bu may def mbedd, defuñu mbedd. May xeex, defuñu xeex. Mënuñu luñ ma dara. Maa leen ëpp fit, ndax gën leen ñaaw làmmiñ, ëpp leen wax. Bu ma duggee ci ñoom ci ñaawum làmmiñ ak dëeti kala naxa kattan ndayam dañuy daw. Billaahi. Seen leader yi sax duñ ko fekkee. Billaahi wallaahi wa taala, seen leader yi sax duñ ko fekkee. Ndax bu boobaa seen leader yi la ñuy protéger, ñoom laay song, ci seen leader yi laay jàmmaar lool. Lu ñu xam ak lu ñu xamul lépp laay teg. Dakar fi ndayam ba bañ naan est-ce que kii nit la? Kii est-ce que kii fan la nekkoon? Lii fu mu newoon? Barke alxuraan. Am na kenn koo xam ni kala naxa kattan ndayam dafa woote laa la wax di laajte. Ba xam man affaire dama nar a kalaata ndayam. Ki mu ko wax, kooku ñëw woo ma. Ne ma sa waay day mi ngi ma woo naan ma est-ce que yow da nga décider un jour wax lii wax laa, parce que moom xamul ba xam da nga nar a tudd turam. Ma ne ko loo ko wax? Mu ne ma dama ne ko Mollah day yàgg yàgg dina leeral mbir yi, yàgg yàgg dina leeral mbir yi, yàgg yàgg dina leeral mbir yi. Nee na waa ji ne ko waaw, man de damay jóg dem Guinée Bissau, am naa ku ma fa xam, benn paa bu baax bu dëgër, ma jéem a jóg ci ay mbiram parce que nangam ak nangam. Ma ne ko nee ko mu dem bu paree Guinée Bissau, nee ko mu dem Guinée Conakry, nee ko mu dem Guinée Équatoriale, nee ko mu dem Zaïre, nee ko mu dem Congo, nee ko mu dem Bénin. Bés bu ma décidé taxaw wax li ma war a wax, wax li ma xam, kenn doomu aadama mënu ko téye, benn marabu mënu ma téye. Man samay juróom-ñaari maam ay sëriñ lañ. Bu doon ay sëriñ may kii, noppi naa bu yàgg, ndax Macky Sall ëppoon alal fuuf, gën leen a taxaw, nitam yi gën leen a taxaw, ma jàmmaarloog ñoom ba jëlee leen fi. À la dernière minute, coup de poing bu ñu dóor Amadou Ba mu wàcc, maa ko indi, du yow du keneen. Amul benn nitu Pastef bu ma gën a crédible, benn nit bu ma ëppi information, benn nit bu ma gën a valable wala digne, amul. Bu information jotee sax joxuñu leen ko. Man waa Pastef, man mii lañ ko doon jox, man lañ ko doon jox. Te ñoom xam nañ ma. Doome xaram lañ, ay purux lañ, duñ gërëm ñamu daaw, ñu téegal seen ndey lañ. Ñu bëri ci ñoom ay doome xaram yu vrai lañ, duñu gërëm ñamu daaw, purux yu téegal seen ndey lañ, seen intérêt rek lañ xam. Mais boo leen, man moom nee naa boo leen duggee ci man ma daqaar seen ndey. Loolu maa leen ko wax, daqaar seen ndey laa def ba mu plombé, ba doo leen ko dolleeti. Boobu moom APR ñooy jógaat rek, yëkkati ko waat, jël trophée bi di daw ak moom di yuuxu: "Wuy sama ndey, wuy sama ndey, lii ñu doon wax am na, lii nag, lii nangam ak nangam." Bu boobaa moom luy jëriñ APR lay jëriñ. Mais man moom boo duggee ci man moom wan leen maa leen gën a dëri, maa leen gën a dëri. Te foofu laay jaayanteeg yéen ba lu ma am jël. Awma lu may ñàkk, j'ai rien à perdre. Lu ma am jël lépp. Foofu la ñuy yem. Man ku boole ma wooyee foofu rek, maa ngi ne tekk nag, ngeen may jaay perek, reewantu, faux compte, nangam, ma ne tekk. Ma ne ñi woo naar ci buuxante de. Man du ma Karim, Karim du saaga, Karim du dëri. Man dëri bu dëri booy laa, wëndëng ci mbedd mi laa yaroo. Juddoo Ñaari Tali, Orléans, quartier Boy Bambara, koñu Boy Bambara, le plus grand bandit. Foofu laa juddoo, ci moom, ci ay tànkam. Ñu jël ma ci të, rapatrier ma, yóbbu ma Tamba, ma raak fa ba day na ma day dëgër këcc, ñu tëbal ma Kaolack. Lépp nag ndax wowle, dëgër fit, am sañ-sañ, amul du daw, du deltu ginnaaw, du reculer. Ku ma bëgg a xam, dama laaj ma ñu ma jur.
Ku may woo ci loolu rek, yaay daw. Duma Karim bu dul saaga di calculer Yàlla nii nangam nangam. Man dëri laa, dëri ama dëri. Lépp loo yaakaar ni nit amul sañ-sañ wala amul fit bi, boo ma ko joxee mun naa ko def. Lu nit di xel ñaar di ragal, boo ne moo laa ma ne kaay ma ràngu ko. Mais nag ku ma jaay taalibe moom yaa ma moom. Képp ku ma jaay taalibe, mais prêt non nit munu taalibe laa amul. Taalibe ku ma ko jaay jënd, ma jënd ko. Ku ma ko jaay ma nangu. Mais jaay leneen loo ma jaay dama koy jënd. Leneen loo ma jaay dama koy jënd. Dër yi salte saaga ndey lan nga may def ba mu saf ma? Lan nga ma mun a saaga mu saf ma? Lan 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 quoi? Lan nga mun a wax pour yow jàpp ne yow mun nga ma ko wax mu choqué ma? Non, man maa mun a wax lu lay choqué. Man maa mun a wax lu lay choqué. Foofu rek laa yem. Lu may mun a wax daal moom mooy Pape Mada Ndour nit ku baax la, nit ku jub la. Il s'est sacrifié pour ce projet. Il mérite respect, il mérite estime. Bu dee yéen respecté ngeen Sonko ak Jomaay, am na neneen ñu fal ko. Tey jii xamoo nan lañ ko follee, mais du ay émission ngeen koy manqué respect ak saaga ak nangam. Ay doome xaram ngeen, doome xaram dëgg ngeen yéen. Yéen jaru leen àndal. Képp ku ko décrire manqué ko respect, doomu xaram nga, jaroo àndal, jaroo xam, jaroo bàyyi ci àll, jaroo bàyyi ci biir kër. Ku ànd ak yow ànd naag workat, ku ànd nag yow ànd ak ku ingrat, ku ànd ak yow ànd naag doome xaram, ku ànd ak yow ànd naag ku indigne. Bu neexee nga nekk ak moom, ñu fal ko bàyyi ko, amoo leen loo xool lu wutal ko ay sikk ak ay sàkk ak ay fenn la ko sosal. Dama ne suba di ngeen saaga Sonko yéen. Ñenn ci yéen ñu bëri dinañ saaga ci Sonko, ñenn ci yéen ñu bëri dinañ saaga ci Jomaay. Ay ingrat ngeen, ñu ingrat ngeen yéen. Mais nag man bettuma, ay sénégalais ngeen. Bu doon ñeneen ngeen, mais ay sénégalais ngeen. Wax naa leen ni Sénégal day am ñuy nappaate rek. APR ak Pastef kiif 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 kiif, benn barigo, kenn tanewul kenn, c'est des sénégalais, dañuy duulante rek nii rek. Amul APR ak Pastef benn kër la ñuy génnee, lekk benn ceeb, benn baay yar leen, ñu bokk yenn jikko, nuróole ko. Kii day dàq duul kii rek. APR ñoo newoon fii ci gouvernement bi di duul di duul. Tey waa Pastef fa toog, duul rek la ñuy def, duul rek, ñoo dàq duul ñëpp. Et fausse information, duul, fen, défendre lu faux, benn lañ. Ay sénégalais lañ, duñu australien, duñu japonais. Ñoo bokk benn caaf bu ñuy yëy, bu ñuy boxam, ñoo bokk benn kemb bu ñuy lekk, ñoo bokk benn caan bu ñuy naan, level deuxième, troisième la, ñoo bokk benn ceeb bu ñuy dànq. Dañuy gër nu waa APR meloon noonu la waa Pastef mel. Waa Pastef duñu ay australien, ay extraterrestre. Ku la dàqul duul mi ngi Pastef, mi ngi APR. Ku la dàqa fen mi ngi Pastef, mi ngi APR. Ku la dàq sos mi ngi Pastef, mi ngi APR. Ku la dàq défendre le faux mi ngi Pastef, mi ngi APR kese. Donc bu fekkee affaire yu dëti kese la, affaire yu doome xaram, nit xeex bay dee, sacrifier sa famille, sacrifier sa vie, sacrifier jabaram ba di ba tollu fii, ñu fal ko li nga xam ni c'est politique, mu génn wax politique, ñi ko yabal critiqué wuñ ko. Am beneen affaire boo xam ne wax nañ ko ñoom seen biir, mu ñu libéré ko. Ngeen taxaw bu ko yekk lu mel ni xamee mel ni benn dëmm. Ñaa kii noo bukk bi sangoo deru bay kattal sa nday. Yow yaay bukk bi, yow da ngeen rax ndey, yow kattal sa nday. Kan moo fi nekk bukki bi sangoo der? Yow yaay bukki bu katt sa nday bi. Kan moo gën a nekk nday bukki El Malick? Bukki bu dëgg ndayam la moom El Malick tekkiwul sarab ndayam, du dara. Yéen da ngeen a bëgg a jël ay ñu tekki loon lëfal ndayam démb, ngeen bëgg ñu ngandal ñu ko seen dañuy kat seen nday. El Malick du lëfal ndayam, dëjëw ndayam du ko. Ba mu defee élection bureau dañoo dëgg ndayam ba biir bureau, tekkiwul dara. Maa ko wax, El Malick lëfal ndayam tekkiwu ko. Ay doomi xaram ngeen ñëw bëgg ñu forcer, bëgg ñu ko raxasal, bëgg ñu jaay ay ñan. Kat leen ndayam, ñan ngeen ñu bëgg a jaay? Kuy El Malick? Lan la fi El Malick yor ci ñaqam? Lu fi El Malick def? Ñu takkal ko nday brassard, sama tànk bi dafa seere, sama tànk bi dafa seere, léegi mu dagg daw. Ñàpp ndayam daw, dërëm def ko fi, yoruloon xaalis, dërëm lu mu lekk sax amu ko woon. Mu nekk port bi du liggéey, xëyul gontul. Ngeen bëgg ñu yow di ñu jaay ndey ay doomi xaram yoo xam ne tekkiwuñu lëfal ndayam. Ngeen bëgg ñu ko jaay. Ku gën a bukki bu gën a téegal ndayam bu sangoowul sax deru bëy, El Malick la. Dafa fi caapa ndayam.
Ci li xeex bi. Tàppet bu mag. Musul jaayante, musul sànni xeer, musul génn ci mbedd. La fal ndayam defu ko. Ngeen bëgg a forcer ndey ay doomi xaram, ay arriviste, di ñu ko forcer. Boo leen yeggee foofu rek ñu génne leen, wax leen El Malick du dëjëw ndayam. Ñu dem di dem di jëli ay APR bu nekk Mbàkke, boo xam ne di dem di jëli ay nangam, di dem di jëli ngeen ñu ñëw, boo leen munu leen ñu katt ndayam jaay ay doomi xaram, munu leen ko, xam nañ leen. Boo leen duggee foofu ñu dëgg seen nday ñoom ñëpp ba ñu plombé, génne seen démb ak bërki démb. El Malick du dara lu dul un caga bordel, doomi xaram, arriviste bu deful lëfal ndayam ci xeex bi. Maa ko wax, El Malick, yow yaa may dégg, lëfal ndayam defoo ko ci xeex bi. Data rek ngay wër, data rek, data, data kese la ñor. Liggéey bu dëgër sax mosoo ko am. Ama xaram. Loolu ñu fi kàttanu ndayam forcé kenn, ñun xam nañ ñii. Dara El Malick defu ko, workat la. 90% ci ñu mu jël ñëpp newuñu waa Pastef. Ay APR la dem jëli, ay mbalitu APR du leen Assemblée nationale. Naa leen indil liste bi, liste baa ngi fii, naa leen indil liste bi. Waa APR rek, boy bu ngeen di wax ni boy bu APR bu Mbàkke bi gëmul dara. Barki démb mu dem Diourbel di woo Moustapha, kii, Moustapha Diop naan ko kaay Pastef. Kooku dafa gëm lëfal ndayam. Ñooñu ngeen ñu bëgg a jaay yéen, ñooñu ngeen ñu bëgg a jaay. Luñ fi doon Sonko la, bu doon ñoom la rek. Ah, El Malick dañoo téegal ndayam bureau de vote am. Dëgg ndayam ba toog ci kawam, tekkiwul sarab ndayam. Ay arrivistes yu kat seen nday lañ. Benn bracelet lañ ko takkal mu daw. Ngeen bugg a katt la ndayam, bugg ñu forcer ay doomi xaram. Jàpp gor yi di xas, jël doomi xaram yi bugg leen yëkkati. Ku ko leen fi yëkkati dinaa katt ndayam. Man El Malick laa la, ku dëgg sa nday nga yow, yow caga bu katt sa nday nga. Ku ñàpp sa nday nga yow El Malick. Man maa la ko wax, doo cottu ndayam, doo cottu ndayam. Boo bëggee ma rëbb dëmm sa nday génn la, doomi xaram nga. Man yéen tekku leen cottu ndayam sama kanam, moo tax man guuxu leen ma, guuxu leen ma yéen. Lëfal ndayam tekku leen ko seen kanam, moo tax ni ne nawlowuma leen. Katt seen nday, combat bi fii la ñu fekk. On se sait, hein, on se sait de. Xamante nañ, foofu la ñuy yem. Boo leen buggee rek ñu dugg. Boo leen buggee rek ñu sar. Du da ngeen ne man ngeen di mystique nii pour noppiloo ma. Dama leen di won ni xoola, cottu ndayam mënu leen ko ci man. Lëfal ndayam mënu leen ko ci man. Du da ngeen ne man da ngeen may mystique. Acca dem leen. Yéen ak seen sëriñ laay boole kat seen nday. Kat seen nday yéen ak seen sëriñ yi. Da ngeen di may mystique pour noppiloo ma. Yéen mun ngeen ma noppiloo yéen. Man maa ngi ñëw dem dog sama koor man. Taqar seen nday laay def laa la wax. Voilà. Pape Mada gën seen nday, gën seen baay, doome xaraam yi. Pape El Malick deful lëfal ndayam, dara defu ko. Il roule sur de l'or. Baadoolo boo amul woon 10 000 francs, xëy ñu jox ko ndey keesu ek, ñu jox ko keesu Assemblée nationale ay milliards, jox ko caisse noire ay milliards. Jigéen ñi ko tëyoon yëpp mi ngi jéem nu mu leen kattee. Doome xaram, ay nit yu tekkuloon sarab ndayam booy ñoo ñëw toog ci réew mi. Lëfal ndayam tekkuñ ko woon, luñ lekk sax amuñu ko woon. Bu àdduna day dox Sénégal, bu laa xam ne Sénégal day katt ndayam torox. Ñu yeewu jël Assemblée nationale jox ko El Malick. Ko am dafa amoon problème mu 10 000 francs. Liggéey bu dëgër amu ko woon. Lan leen El Malick wax lu mu doon liggéey? Na leen El Malick wax lu mu doon liggéey? Port la doon xëy gont, amu fa sarab ndayam. Na leen El Malick wax lu mu doon liggéey? Na leen ko wax. Pape Mada gën de, buubu Pape Malick moo, Mada moo gën nday ñoom El Malick. El Malick amul liggéey. Tuunu neen amu ko, da doon taxawaalu port di wëndaalu ba tuun gi tàng mu dem. Wala ñu bëgg a wax loo rek ñu wax. Xëy ñu dem jox ko Assemblée nationale, dem jox ko ay, lu mu tuddati, ay passeport diplomate, dem jox ko ay, lu mu tuddati, dem jox ko ay caisse noire. Mu uuf caisse noire bi di buuf, commencé dugg ci APR di jël ak naan day récupérer rek, naan day def ay gouvernement parallèle. Ñu ngi lay xaar. Du da nga ne da ngay teg sa gouvernement parallèle, ñu ngi lay xaar. Ñu ngi lay xaar, dégg nga? Na fi ñukk waa Pastef ñu ñàkk fayda yi, ñoom ñàkk fayda lañ def. Ñoom ñooy kumba amul ndey yi. Na fi ñukk dem yanu ji mbalitu APR yi, dem ba Mbàkke, dem jël koo xam ne 100% APR la. Jéem na nekk sax maire de Mbàkke.
Ñu dóor ko lamentablement. Ma xam booy boobu. Booy bu reyante ngir APR. Bàyyi fi waa Pastef te amul diplôme bu kenn amul. Dañ ko lijjanti loon ba mu nekk ministère de la santé. Booy boobu, waa APR lijjanti ko ba mu nekk ministre de la santé. Élection législative yi, billaahi, ci la doog a demee APR. La ñëw Pastef. Élection législative yi ci la ñëw Pastef. Moom la El Malick jël dugal ko ci Assemblée nationale bi. Moo tax ma ne yenn waa Pastef war nañ xool seen bopp de. Buñ seetoo dañ naan war nañ toog ne ñun lan lañ def Yàlla. Lan moo tax booy yi ëpp ñu ñu xam-xam, gënuñu ñu jàng, mais ñun ñii ñoo ñu doon xeex, jàmmaarloog ñun, luñ ñu dajalul amul. Te tekkiwuñu dara, amuñu benn compétence. Suñu nit yi ànd ak ñun xeex ba pare nañu fi ñukk ne yàqu naqari, dem jëli di jël ñii sañu noon yi di leen jox poste yi. Mooy ñu gars yi non, dañoo soxoree seen ndono, dañu soxor ba soxoree ci seen ndono. Bëgguñu sax yeewu di gis waa Pastef yi am ay liggéey, am lu dëgër taxaw, bëgguñu ko. Bu ñu sañoon nii la ñuy deyee, nekk ci internet bi doon seeni caga ak seeni cogg di leen xeexal. Waaye kata sa nday, ay ñëpp sa nday, doo dëgg sa nday, la sa nday, la sa nday, parce que sa nday liggéeyul, sa nday moo liggéeyul quoi. Bu sa nday liggéeyul, doomi xaram ji tekkiwul dara, du ñëw toog di toog fu mu toog, nga am diplôme yi mu ne la fa ñukk ne yàq bu naqari, dem jël ay doomi xaram say ennemi dem teg leen fa, nga nekk doomi xaram toog na da ngay défendre. Yow doomi xaram nga, c'est normal, personne ne peut te sauver. Ku la bëgg a sauver sax day dem safara. Am na ñoo xam ne kenn mënu leen sauver. Man boo gisee ñii ni ñenn ñi toog di leen toog ni di xeexal ak kii, damay toog man ne ma ñii dañoo tekki sarab ndayam, dara tekkiwuñ ko. Maa ngi ñëw bouger dem ndogu ji. Waaw, fii laa yemale wax ci. En tout cas, respect à Pape Mada, big up à Pape Mada, un vrai soldat. Tu mérites respect, estime, tu mérites ay médailles. Ñu on était là, ay seede lañ. Tu t'es battu, tu t'es donné, mon frère. Des gens très méritants, ñu jël leen, am leen nuñ leen di tegee. Man quand je vois même ay Khoureychi Thiam bu Pape bu gars yi di daw di làqatu ji, di daw di wëri yeneen dëkk, mon frère Khoureychi Thiam bàyyi àddunaam lépp, bàyyi Amérique, bàyyi nationalité, ñëw Sénégal di xeex. Kan moo gën a diiñ kooku? Ñoom bu ñuy daw, ñuy takkal leen brassard, ñuy daw, ñuy dosaar, ñuy daw. Khoureychi Thiam bàyyi basketam, bàyyi addunaam, bàyyi avenir am, ñëw di affronter Macky Sall. Gars yi di ko topp. Maa ngi naan ko Khoureychi, attention, gars yi ñi ngi la topp. Mu ne dee moo ko gënal. Amul lu ñu def Sonko lu mu taxaw. Ñii amuñu woon dara, politique moo leen may xaalis. Khoureychi Thiam xaalisam bu mu liggéey feneen, politique bee ko lekk. Ñii amuñu tos. Ñoom El Malick amuñu woon dara. Na leen El Malick wax lu mu doon liggéey ak fan la ko doon liggéey, na leen ko wax. Khoureychi Thiam jël alalam, ñëpp di daw, mu daw ñëw. Waaye lëfal nday poste nga doo am poste. Man damay doye poste kat lëfal ndayam yooyu, surtout poste yoo xam ne dëgërul. Lëfal nday poste, poste mi ngi nii, du Pape Mada dañ ko fal poste. Alors est-ce que nekkati na ci poste bi? Luy poste? Poste dëjëw ndayam. Man poste Yàlla laay wër. Sa dëjëw nday yow poste ak ku koy joxe seen tuunu nday. Ah, doo am poste. Man dinaa nekk ba Canada, am sama ngandam maami house, lëfal ndayam, ñeew ma sax jomaay di lekk ba suur, di naan ba màndi, am lépp. Yàlla suturaal ma, may dëgg ndayam dem Sénégal pour poste yu cottu ndayam yi nga xam mun nañ la fal tey, du dàq la suba. Seen cottu nday ak seen poste, seen dëjëw nday saa yow ak seen poste kattal sa nday. Seen poste Sénégal dafa mën a fay lii. Seen poste Sénégal mun na fay lii. Seen cottu nday ak seen poste Sénégal mun na fay lii. Seen poste yu katt ndayam yooyu nga xam ne mun nañ la fal tey, suba ñu tooxal la, dàq la. Amu leen lu ngeen lekk, am leen lu ngeen naan. Poste Sénégal ci yooyu, ci melentaan yi, ci weñ yi, ci poto poto yi, ci mbaam xuux yi, ci fas yeen nag yi taxawaalu ci traîner. La fal nday poste Sénégal. Man poste Sénégal mun na la may lii. Poste Sénégal mun na la may lii.
Dama soxla nday poste Sénégal, lëfal nday poste Sénégal waaye. Yàlla na Yàlla musal ci poste Sénégal. Poste boo xam ne dara dëgëru ci. Man damaa katt leen ndayam, man bu ma Yàlla di suturaal, damaa xam ne nu ngeen amee poste. Man naa bàyyi sama sutura bi bu ma Yàlla def di ñëw ci seen poste yooyu noonu. Xanaa man sama yaay baaxul. Poste. Yéen ngi nekk Sénégal sonn ndayam, xëyu leen gont leen, yéen la ñuy wax poste ngeen di tëb di dal. Liggéeyu leen, dem leen liggéeyi. Nit buy liggéey di daan dooleem, Yàlla di ko suturaal, mu yore nday xaalis bu mel nii, soxlawul nday poste Sénégal, lekku leen naanu leen. Lu may doyee nday poste Sénégal? Xanaa damaa bëgg a torox. Su poste Sénégal daa mën a fay lii. Kattal sa ndey, poste Sénégal mën na fay lii. Poste Sénégal mën na fay kër gu mel nii. Sa dëjëw ndey, poste Sénégal daa mën a fay lii. Sa cott ndey, poste Sénégal daa am lii. Poste Sénégal am na kër gu mel nii. Sa lëfal nday poste, damaa ñëwee seen ministre yi amul katt ndeyam amuñu ko. Poste Sénégal mun na am situation yi mel nii. Sa dëjëw ndey ak seen poste. Katt leen seen ndey ak seen poste. Seen xuuru baayu poste. Seen dëjëw ndey saa leen yeewoo ak seen poste. Damaa katt seen ndey soxla seen poste. Xanaa damaa bëgg a torox di ñëw ci seen poste yi katt ndeyam yooyu. Poste Sénégal mun na mel nii. Seen poste yi ñàpp ndeyam yooyu nga xam ni tekkiwul dara, suba tey ñu fal la, suba ñu folli la. Man ñeewuma sax seen président. Ñeewuma ndey seen président. Laara fokkin doo katt leen seen ndey. Ñépp leen seen ndey ak seen poste laa la. Sac bu ndaw bii rek laa la wax, argent de poche laa la wax. Xoolal, bokkul ak sa bokk, xoolal. Xaaral ma kat sa ndey woon la ni Yàlla am na ñu mu teral. Man xaaruma Sonko pour tedd. Kattal sa ndey, Yàlla am na ñu mu teral. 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 Kattal sa ndey ak sa poste. Sa lëfal ndey ak sa poste. Yàlla am na ñu mu teral. Man damay jënd ndey Sénégal. Kat leen seen ndey ak seen poste. Seen dëjëw ndey ak seen poste, lekku leen. Li argent de poche la, seen dëjëw ndey ak seen poste. Fii laa ko def di lekk. Man boss laa fi, boss. Ñi a naw ma sarab ndeyam. Seen cottu ndey, yéen ñi liggéeyul Sénégal di taxawaale di wut poste. Seen dëjëw ndey. Man soxluma poste. Poste Yàlla laa yor, dama tedd. Yor kër gu mel nii, man kese di fa yeewu di jóg. Yor nday sama doo. Ñeewuma lëfal ndeyam, maa leen di may xaalis. Poste yu kàtt nday Sénégal. Sénégal ñi ko yor sax dañoo sonn jamono ji. Xoolal Sonko ak Diomaye ni ñu sonne. Yéen xamu leen lu xew. Xamu leen lu xew. Moo tax ngeen di tëppi tëppi di wax. Bu Sonko ak Diomaye mënoon bàyyi poste yi, dañuy bàyyi poste yi daw. Puus nañ ba sonn, mënul dem. Embargo la ñu nekk jamono ji. Ban 1900 la Diomaye gëj a génn? Ban 1900 la avion bi gëj a génn? Woowu ñu leen ci dara. Woowu ñu leen ci tus. Demuñu benn benn réunion internationale. Amérique invité wu leen, Japon invité wu leen, Chine invité wu leen, Corée. Ñu ngi toog Sénégal, avion bi dafa toog ba commencé maxe. Demuñu fenn, fenn, fenn. Bunt yëpp tëju. Bu ñu yeewoo, Sonko ñëw palais, ñuy xullanti, ku ne naan waaw, mais nuy def? Dëkk bi ñooñu dañoo jombi fu ne, bu ñu mënoon bàyyi poste dañuy daw. Yéen xamu leen lu xew, doomu xaraam yi. Yéen da ngeen foog ni poste noos la. Ba dem leen laaj Sonko lu muy daj ci postam boobu. Dem leen laaj Jomaay. Lekkatuñu, naanatuñu. Ñun ñu doomu xaraam yi ñoom poste rek la ñuy poste, poste, poste. Ak ñoo kat seen ndey, seen intérêt rek. Poste, poste, poste. Kon nafata poste lu la fa ndey poste. Xeexal leen Sénégal, liggéeyal leen Sénégal, ngeen di wax waxu poste. Poste, poste, poste. Ñi ñoo kat seen ndey. Arriviste yi dëgg seen ndey yi. Liggéeyal leen Sénégal te bàyyi poste. Doomu dëjëw ndeyam yi. Man kay yéene lu am lu mu am. Maa ngi Canada, nice, jàmm, am sécurité, yoo mattuma, weñ mattuma, maa leen gën a tedd kay. Maa leen gën a tedd, am poste bu baax, am xaalis, di liggéey. Man kay ngeen ñaan mel ni man, man munuma leen ñee. Boo leen yeewoo yooyu guddi gi yooyu leen di lekk. Ngeen xëy weñ yi yéeg seen kaw, mbott yi di yuuxu, ngeen di dox di tatanoos, lu mu tëdd, xaj yi di jaar gauche, mbaam yi di jaar droite. Léegi nga dee ci accident, dara dara, amu leen sécurité. Boo leen feebaree dee ci hôpital yi di xasaw. Man kay ngeen ñaan situation bi ma Yàlla def, ku nekk bu yeewoo Sénégal mi ngi koy ñaan am. Man kay maa ñaanul Yàlla am situation yi ngeen am. Ñaanu ko Yàlla moom, ñaanu ko Yàlla.
Léegi nag Sénégal dañ ko war a defar pour loolu génn fa, jóge fa. Loolu moo waral xeex bi. Waaw. Kon nag gars yi, ñu def loolu. Ku ci sa ndey baax, yaa ngi ñaan doom bu am situation yi Mollah am. Mais ñaanoo doom bu toog Sénégal torox tot di xaari poste. Ku seen baay, seen ndey ak seen baax, seen ku dama laaj sa ndey, bu xoolee situation bi danaan yee sama doom, Yàlla na nga mel ni Mollah. Waaw, man kay yéen a ñaan mel li ma mel, mais man ñaanuma mel ni ngeen mel. Ñaanuma sax vraiment. Sénégal dëkk bu dëkk ndayam boobu nga xam ne torox tot la def, amul xaalis, amul lekk, amul naan. Kan moo nekk ci appartement bu mel ni di yeewu di jóg yor alal, sarab ndayam yoruñ ko, amuñu lu ñu lekk, toog Sénégal? Moo tax liggéey bi lépp poste la ñuy wër. Non, maa yërëm Sonko ak Diomaye, maa yërëm Sonko ak Diomaye. Billaahi, dinañ daw bàyyi réew mi, dinañ daw bàyyi réew mi. Dañoo dugg ci réew moo xam ne buñ ko xamoon, ni ñuy gën a demee rek dinañ gën a comprendre. Waaw, ni ñuy gën a demee rek dinañ gën a comprendre ni dugg nañ ci loo xam ne bu démb doon tey dinañ ko regretter bëccëgu ndar kàmb, dinañ ko regretter bëccëgu ndar kàmb, booy. Billaahi, lépp nag bëgg poste, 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 poste. Toog xëyuñu gontuñu, dem leen liggéey, ñu lànk. Toog na poste, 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 poste pour lan? Yow da nga bëgg a lekk nday suñu alal gi quoi. Poste pour lan? Lan mooy poste? Xanaa da ngeen bëgg a kàtt ndayam séddoo suñu alal gi. Doo la ñu may jàmm ak nday poste. Poste, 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 lëfal ndayam. Poste bi du pour lekk. Ay waay, bàyyi leen suñu xaalis bu tuuti. Kon na fa nday poste, poste égal liggéey. Pa ta boy, boy, dëkk bu am idée yu mel nii, ay kii de yu poste, yu poste, ñoom pour ñoom poste lekk kese la quoi. Non, dëkk bi du dem, booy. Man dama teel a comprendre ne Sénégal moom dëkk bi tey nii lay mel, di torox ba tott laa la wax. Du mës a dem. Yéen ñëpp di ngeen dee ba wow koŋ koŋ koŋ, ba ñu fàtte seen yax ak seen i ñeneen ak ñeneen. Te Sénégal boo leen jógaatee nii lay mel. Billahi, Sénégal du mës a avancé. Barki Alxuraan. Billahi, luy avancer Sénégal juddu ndeyam juddu ko, la mère de sa mère n'est pas encore née. Boo leen xoolee Sénégal ni muy doxee, anarchie bi, xasaw bi, tilim bi, reewande bi, buccërtiku bi, Sénégal tout est en désordre. Réew moomu nga ne yow, réew moomu dina am développement, yaa ngi duul de, yaa ngi duul de, yaa ngi duul de. Ni nit yi di doxee, ni nit yi di comporté woo, trouble psychologique yi, trouble comportementaux yi, boo nee lii dina avancer, da ngay duul. Ndogu jotagul, gars yi, ndogu jotagul. Lii laa la doon wax comme Pape Mada, ndogu jotagul. Maa ngi fii man sama kër, man kese dund Sénégal sama jàmm. Ndogu jotagul. Ok, voilà. Comme Pape Mada bi ngeen di wax ne waaw, lii waru ko wax, lii waru ko wax, di ko bëgg a xamal métier. Mi ngi mel ni rek ma toog fii nekk Canada, xam heure bu may xëdd, heure bu may ndogu, nga ne ma non, waaye gars yi, ndogu jot na, ndogu jot na. Lii la ñuy wax, lii la ñuy wax. Non, man ba léegi waxuma de, ba léegi waxuma de, ba léegi waxuma dara. Loolu moom dama ko teel avise, nee naa leen du ma hypocrite. Man moom damay saaga ndey. Rappeur laa, il faut ngeen xam loolu. Man rappeur laa, nitu mbedd laa, gaayen. Rappeur laa, nitu mbedd laa. Fuck you laa xam, fuck you, dick sucker, motherfucker. Ñu ma doon tagg démb ñoo ma saaga tey. Bitch ma fuck, su mu nga xare yaa ko tey. Fu ma yàgg fomp amul sëkk yaa fa day. Réel yaa ngi komp armé gën sa caapa ndey. Rappeur laa. Il faut ngeen noppal seen xel yi quoi. Rappeur laa, mbedd moo ma defar. Ci street bi laa yaroo, màggee fa. Saaga laa xam, firi jam, kamlot, dun, gang, squad, maf. Rappeur laa. Donc munu leen ma def imam. Jéemuma ko doon. Rappeur laa, boy mbedd laa, cliché mbedd laa lay jox. Ñu ma doon tagg démb ñoo ma saaga tey. Bitch ma fuck, saaga sa ndey. Bitch ma fuck, su mu nga xare yaa ko tey. Fu ma yàgg sikk, fu ma yàgg fomp amul sikk yaa fa day. Réel yaa ngi komp armé gën sa caapa ndey. Donc saaga bi du tey. Tey laa siw ngeen bëgg. Non, moo laa waaye sax saaga bi mi ngi ci sound yi. Saaga père laay def, Wade dañu merde. Noppeeguñu jooy suñu coono nga ñuy merde. Ëx du doo di dox, jógul lox ne nga lerde. Cuuxu nañ sa pale tey sa pale. Move, bitch, get out the way like a luda. Ying yang kano pali buda. Mais damay saaga, dama yàgg saaga, saaga laa musa def. Tey ngeen ma xam ci mbedd bi, saaga laa, tey ngeen ma xam ci net bi. Saaga laa musa def depuis rap, saaga laa musa def ba léegi moom laa nekk.
Ba may rap damay saaga, ba léegi maa ngi saaga, te du fas yéene ma bàyyi saaga. Damay daggal nday, xëpp ca nday kaani, marquage à la culotte, Dakar sa nday ba nga plombé ma taxaw. From the street, hood fella, jéemuma sax changé, maam from the street.